Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci suñu plateau tey bi. Plateau bi nag di waxtaan ak askan wi, plateau bu bees, xaw a nuroog tuuti suñu waxtaan yi ñu jotoon a am ak yéen ci weeru koor bi, mais dañ ko indiwaat mu bees, indiwaat ko ci beneen format ak yeneen contenu. Naturellement maa ngi ciy ànd ak sama mbokku naataango yi, kii di la Fatou, kii di la Ourey ak suñu oustaz, oustaz Taxa Diop. Di am mbégte loolu loolu lool di ànd ak yéen ci waxtaan ak askan wi. Ñu fas yéene leen tamit firil terme yi ak wax leen lan mooy waxtaan ak askan wi. Fàttewuma nuyu képp kilifa diine ci biir dëkk bi, di nuyu fépp famille, dugg nañ kër gi ne, jox nañ leen, tàllal nañ leen loxo, nuyu nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ay waleen bisimilah la Fatou. Maa ngi lay dalal ak jàmm ci plateau bi.
La Pendita, maa ngi lay fay. Di nuyu la Ourey, sama oustaz bi nga xamante ne sama xol laa ko def. Oustaz Taxa Diop, maa ngi lay nuyu. Ay Penda, da nga fekkoon nag may def sama 40 bismillahi rahmaani rahim, nga dagg ma. Maa ngi si digg bi, après Dégg nga, mu ngi noonu.
maa ngi jéggalu.
Donc du nuyu suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci suñu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais bi. Comme niñ ko waxee, ñu ñëw suñu émission waxtaan ak askan wi. Parce que quand même nag nañu xam ne rek suñu Label TV moom, lépp lu jëm ci li nga xamante ne ci askan bi moo ñu tax a jóg. Diine bi aussi duñ ko yemale ci weeru koor bi yëpp, parce que 12 mois la at bi, warul yem ci benn weer. War nañu ci 12 mois yëpp di waxtaanee diine, di ñaax nit ñi pour que lépp li nga xamante ne perdoon nañ ko ci société sénégalaise bi rek, ñu rattrapé waat ko. Donc ci kaw loolu may nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal àq. En tout cas waxtaan bi daal dina ala dawme comme niñ ko waxee.
Dina yaatu.
Waaw, dina yaatu daal.
Macha Allah.
Waaw, lépp ngi ci question yeeg, ah, dem seeti ñi nekk ci yoon yi tamit, di leen di laaj seen xalaat.
Voilà.
Lépp ci askan bi la.
Yéen a ñu tax a jóg.
Waaw, man li ma jaaxal mooy teg la tànk Ourey yi nii.
La Ourey.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi suñu Label TV, ñu ngi amaat mbégte dellu si waat jàkkaarloo ak yéen. Xam naa ni namoon ngeen ñu te ñi doon réclamer émission bi, j'espère que bari nañu. Comme li Yàlla def rek, ñu matale waat, dajale waat fii. Ñu ñaan Yàlla yeggale, commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu yeggale ci barke ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñuy nuyu ziar bu baax oustaz bi nga xamante ne namoon nañ ko trop, macha Allah, nam mu jàkkaarloo ak moom. Ndax lépp lu mu fi wax rek ci téere Yàlla la jógee. Te lépp lu mu wax rek ci teey la koy wax ak ci dal, te lépp ci aaya alxuraan la koy génnee. Je pense que muy nit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, seen toogaay bu yàgg bi, macha Allah. Ah, dara jaaxalu leen. Waaw, ñu fas yéene rek waxtaanee li nga xamante ne ci société bi la nekk. Muy waxtaan ak askan bi. Ñu fas yéene waxtaan ak askan bi comme yi nga xamante ne mooy xam mooy xew, que ça soit muy ci réseaux sociaux yeeg yi nga xamante ne mooy xew ci àdduna bi léegi. Donc ñu waxtaan rek, indiwaat valeur yi nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon. Ci kaw loolu rek ma delloo la kàddu gi.
Benn tagg yi mu fi tagg oustaz, pour lan la lool?
Kilifa gi.
Yàlla xam na ne day li ma gis ci moom rek laa wax, tagguma ko de.
Kon baax na.
Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa ma nit ma jaar rek fii sama jigéen yi jaar, ndokkelaat mboolem àdduna bi, rawatina ñi nga xam ni dañuy safoo sunu Label TV, di ko ànd ak ñun ci waxtu wu ne. Xanaa ñaanal leen Yàlla ñoom it, yal na Yàlla taxaw seeni mbir, parce que ku la safoo nga ñaanal ko Yàlla, te ñoom ñoo safoo sunu label, kon kenn amul seen payoor, yal na Yàlla fayal nu leen. Ñaanal kilifa diine yi, yal na Yàlla guddal seen fan, yokk seen taxawaay.
Amiin.
Tabarfakalla, xalifa yi Yàlla dëgëral leen. Tabarfakalla, ñaanal bu baax sëñ Sidi Moxtar, ma ngi ci yoon wi di ñëw, yal na Yàlla andi ko ci jàmm.
Amiin.
Mu ñëw ci Ndakaaru ci jàmm, delluwaat Tuubaa ci jàmm.
Incha Allah.
Ñaanal bu baax Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dëgëral ko moom it ci kanamu njaboot gi ak ñi ci ginnaawam yépp nag. Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm.
Amiin.
Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm, parce que jàmm moom loo ko waay jënde jar na ko. Ku xam li ma wax, xool li xew ci àdduna bi, xam ni ñëpp war nañ bokk di ñaan jàmm.
Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla na réew mi jàmm. Nuyu bu baax tamit suñu directeur, ñaanal ko Yàlla, Xaaj Maxtaar, yal na Yàlla taxawul ñu ko, parce que moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci réew mi, parce que am na loo xam ne ku ko def rek njàmbaar moo tax nga koy def. Maanaam seetoo dara, da ngay def rek te Yàlla tax, parce que xam ne war naa participer ci réew mi, nga ne ci rek ànd ak waa réew mi. Yal na Yàlla taxawu ko, bette ko ay taraanga yoo xam ni li mu bëgg yëpp ci réew mi Yàlla dina ko ci may kàttan ba mu def ko moom it ci participation am. Gërëm it mboolem personnel bi nag nga xam ne ñoo taxaw ci ginnaawam di ko jàppale. Ñaan nag sunu Borom subhanahu wa taala, sunu jotaay wi ñuy dooraat, ñu ngi ñaan daal balaa ñuy tollaat déwén naan ñu ngi dugg ci weeru koor, yal nañ yëg ni soppi nañ lu bëri ñun ci ay nit.
Amiin, amiin.
Yal nañ yëg ni soppi nañ lu bëri ci réew mi. Parce que nag jataay bu waay mënti def te amul ñu mu soppi, bàyyi leen jataay woowu te seet leen lu ngeen def. Moo tax ma ne télévision yi bari na, wax ji bari na, mais ku mënul soppi kenn bàyyil te seeti leneen loo def, parce que da ngay tardé. Kon nag dañuy ñaan suñu plateau yi defuñu ko rek pour nit ñu zappé ñu xool ñu naan neex na neex na, non non, dañu bëgg mu doon loo xam ni day am jeexital ci nit ñi. Mooy ku ñu seetaan dañuy ñaan sunu Borom Yàlla nga am loo yëg.
Amiin.
Ba boo tegu woon ci yoon wudul woowu nga ne xaaral ma dévier wu ndax waxtaan wi. Yàlla na Yàlla dimbalee ñu loolu, parce que loolu rek lañ ci soxla. Ñaanal leen bu baax Penda, yow ak Fatou ak bare, yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin.
Parce que macha Allah samay jigéen ngeen, mais samay xarit ngeen. Loolu la Yàlla dogal nag, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen. Su ko defee rek ñu ànd ñun ñëpp ci biir waxtaan wi. Benn ma delluwaat la kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Oustaz Taxa, comme ni ngeen ko déggee, lii moo ñu soxal, lii moo ñu fi tax a toog tey jii, askan bi. Sunu Label TV daan nañ ko wax, mooy suñu slogan, mooy ci xolu Sénégal, ànd ceeg sénégalais yi, ànd ceeg àddina. Yéen a ñu tax a exister, yéen leen fi nekkal. Fas yéene nag waxtaan ak yéen, moo indi tey jii émission bi, comme ni ma leen ko annoncé plus tôt, waxtaan ak askan wi. Lan mooy waxtaan? Sottante xalaat, ku nekk joxe sa opinion, sa avis ci benn sujet. Sujet yi nag dina bëri lool, macha Allah. Waxtaan ak askan wi, askan wi macha Allah, askanu Sénégal yaatu na lool lool lool. Ñu ci calculer ay musulman jullit, am ci ay chrétien, am ci lu ne, ndax pays laïque lañu. Ku ne xaj nga ci, tubaarfakàlla macha Allah. Yéen ñëpp dinañ leen xam naa ci fan yu néew ubbil peut-être serveur, je ne sais pas encore, mais lépp pour ànd ak yéen, waxtaan ak yéen. Ma bëggoon ñu def benn petit tour de table d'abord pour définir yenn termes yi. Lan mooy nekkin tey ji, balaa déjà ñuy soxalaat bu baax suñu plateau, turu émission bi, waxtaan ak askan wi. Fatou, lan mooy?
La Pendita. Dama bëgg serveur bi nga wax léegi.
Mu teel a ñëw.
Non Pendita, sama serveur dama bëgg nga bàyyi ko boobu pour cas yi la Penda. Sama serveur bi nga xamante ne Déedéet, boobu je partage pas.
Di nga ko bokk.
Ne ko boobu duma ko partagé.
Oustaz du ut Beneen pexe rek.
Ah waa, xanaa ngeen wut beneen pexe rek, waaye sama serveur bi bàyyi leen ma ko ci sama cas yi, dégg ngeen. D'accord, donc Penda, comme ni nga wax, nekkinu askan bi, mën nañ wax ne maanaam ci sama gis-gis mooy ni nit ñi di dundee ci biir Sénégal. Boo nee dund nag, lépp a ngi ci biir: dem école ba, dem liggéeyi, say dëkkandoo, ña nga màggandool, say xarit bu dee xarit am na ba léegi, say nijaay, say tante, ñooñu ñëpp, la famille, ñëpp a ngi ci biir. Donc pour man nekkinu askan bi mooy maanaam nit ñi naka la ñuy dundee ci ak seeni moromu jullit, seeni moromu chrétien, maanaam chaque jour au quotidien ci biir Sénégal. Man noonu laa ko gisee. Waaw.
La Oreille, yow it ban jàngat nga ñu ci mën a
Waaw, comme ni ko la Fatou waxee, moom mi ngi noonu rek. Donc li ñu comme ni mu ko expliqué léegi, defe naa ni askan bi ni ñu war a nekkee, nekkinu askan wi du lenn lu dul kenn ku ci nekk rek valeur yi nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon, kenn ku ci nekk nga jéem ci sa kéemtalaay kàttan, même bu nekk lee amuloo 100%, nga am tuuti loo ci desee ba nga xamante ne keneen ki nga xamante ne dend na ak yow, li mu yor mu jox la ko, yow it li nga yor nga ci lu rafet nga jox ko ko. Je pense que loolu la ñu war a partager jamono ji, mais pas di partager yuy ñaaw yi ak nekkin yi nga xamante ne nii je pense que nit ñi soxlaa ko loolu ak fi réew mi toll nii. Dëkkandoo yi, comme li mu wax aussi tamit, loolu yëpp ci askan bi la bokk. Xale yi génn di jàngi, yeneen ak yeneen yi nga xamante ne mooy xew aussi tamit, yooyu yëpp ci askan bi la bokk. Je pense que xanaa ñu xuus rek ba ci kanam.
jox Xuus.
Waaw, incha Allah.
Waaw Penda, baat bi de xam naa ni Baat bu gàtt la mais dafa yaatu de.
thème bi. Dafa yaatu.
Baatu nekkinu askan wi. Xam nga léegi boo xoolee rey dund na benn baat, mooy ni mag ñi nekkee woon. Xam nga bu ñu waxee nekk ñu askan wi, mooy jamono bu ne ak ña fa nekk nañ fa nekkee. Jamono bu ne ña fa nekk nañ fa nekkee. Nekkinu askan wi, baat bi boo ko waxee, am na ñoo xam ne bu njëkk seen nekkin woon ñoom ci askan wi bokkoon na ca sàkket la ñuy dëkke. Boobu seen nekkin la woon ñoom ci askan wi, noonu lañ nekkee woon. Mais tey askan wi am na ñu yegg foo xam ni duñ dëkk ci sàkket. Maanaam non, nekkin étape par étape la. Mais bu ñu waxee ñun tey nekkinu askan wi, mën naam li ñu nekkee suñu valeur yu bari yu ñu soxla woon dañ koo ñàkk. Kon ñun nekkinu garaaw lañ nekkee. Kon kay lan moo jot mooy est-ce que duñu delloo si waat waxtaan ak askan wi ci nan lañ war a nekkee ci askan wi. Mais man comme ni ma gisee askan wi nii moom, jàppuma ni nii lañ war a nekkee. Man moom sama gis-gis quoi. Man naam boo koy décortiquer, xale bi lay déglu danaan oustaz bi li muy wax ñu nekkee wuñ noonu. Ñun kay nii ñu nekkee lañu war a wax, mais ni ñu nekkee moom du ma ko wax parce que baaxul. Bismillah.
Doo ci xuus. Oustaz, loolu foog ñu wax ko nu ñu nekkee jamono ji société bi gis nañ ni que changé nañu. Loolu moom yaakaar naa ne defatul sax débat, nit yi changé nañu wala sax société bi changé. C'est aussi à se poser la question, est-ce que nit yi la comportement yi changé nañ, valeurs yi comme yaa ngi wax uray, ku ci nekk tey bi juddoo inculqué nañ la valeur. Sénégal bu njëkk bàyyi gis nañ ni fi maam yi meloon, gis nañ li nga fi bàyyi macha allah. Bu fekkoon ni peut-être ñu ngi koy topp boobu ba tey, xëy na du ma ne si dëkk bi dina mel nii, mais peut-être lu bari dinañ ko bàyyi, lu bari dinañ ko tegee de côté bañ ko topp. Mais tey jii ñun kan la ñuy roy, ñan ñooy suñuy exemple? Est-ce qu'on copie bien, on copie mal? Société bi jaxasoo na, constat bi nag c'est général, société bi jaxasoo na torop torop torop, nit yi lëndëm nañu, nit yi changé nañu, loolu yëpp lu ko waral?
Penda, balaa ngay copier nga xam ni ngay copier.
Déjà.
Balaa ngay copier rek, pour maanaam nga ne copier, nga copier lu baax, da ngay xam ba pare lan ngay copier.
lan mooy lu baax.
Waaw, lan mooy lu baax? Ñun pour ñun lépp lu nekkul biir Sénégal baaxul.
Baaxul.
Bañ nga ko boo seetloo yow boo demee di jënd, da ngay bàyyi produit sénégalais yi de côté, dem jëndi produit yi nga xamante ne dañ ne waa dañ leen importer, parce que jàpp nga ni produit yooyu noonu moo gën yu sénégalais yi. Donte ne tamit nag sénégalais neexut a faral, ndax bu génnee tey bi bii mu baax ba ñëpp di ko coow, vague boobu jeex, buy génnewaat qualité bi du bokk.
Def ni chinois.
Waaw, d'accord, qualité bi day wàññeeku. Boobu jàll, troisième vague bi di ñëw, qualité bi mu lay indil boobu doo ko mën a utiliser. Donc je me dis que c'est à nous tamit, ñun sénégalais yi, ñuy góorgóorlu di def lu baax.
D'accord, moo tax Fatou, yow balaa ngay wax kii jënd nga bëgg a dal ci kawam, est-ce que doo dal ci kaw suñuy jikko ñun ba pare?
Suñu?
Suñuy jikko ñun ba pare.
Suñuy
ba tax ñu waaw kay, maanaam est-ce que ñun amuñu jikko bu jaaduwul ba tax kii jënd bàyyi la fi?
yow mi di jëndkat
Moom laa lay
kii jënd bàyyi la fi dem jëndee bésu keneen.
Moom laa lay wax, maanaam kiy defar. Moom laa wax, ma ne sénégalais buy defar produit, premier bi muy génnee day baax. Bi si topp ba qualité bi du demee noonu. Ba sa toppaat nag moom doo ko mën a utiliser parce que qualité bi baaxul. Bëgg nañ xaalis te duñu defar lu baax.
Jikko la rek.
Loolu nag jikko la.
Ci jikko yi la rek. Pour dire que ni comme li nga doon wax, valeur yi, valeur moom amatuñ ko, nañ ko croire.
Ay Fatou.
Na enquête nañ ko croire.
Dara desu fi.
Dara desu fi.
Lu tax ñu naan ñi ngi baax, ñi baax ngi baax ba tey?
Maanaam buñ la nee dara desatu fi, avant da nga doon compter ñi xam ne amuñu valeur, maanaam compter ñi amul woon valeur moo gënoon yomb.
Moo gënoon yomb.
Mais instant yi nii compter ñi pen ak bay Waaye compter ñi am valeur
Dëgg la de.
compter ñi am valeur yi moo
moo gën a yomb. Compter ñi am valeur yi moo gën a yomb. Maanaam pourcentage bi moo demee ne neen te la Yaa ngi réede, waaye boo xoolee tout ce qui se passe actuellement au Sénégal, mais ana valeur?
yéeme na de. Ça fait peur,
Suñu valeur yi nga xam ne suñu maam yi ñooñu ko fay mooy
Wureen lu mu fonk loo wax mu ne valeur yi fi maam yi bàyyoo maam.
moom maama koy yar. Maama koy yar.
Daf ma ko tere wax.
Xale yi maam yi yar am nañu sens tuuti.
Waaw.
Parce que ba léegi li fi des asum néew ñoo ko fi dese. Ñoo dese ba léegi li mag ñi yoroon. Parce que lu bon bon di nga leen gis ñuy xaw a am yu ñuy jomm, xaw a am yu ñuy rus. Man kay xam nga ñan laa tiit? Xale yu jigéen yu ndaw yi dese xale yu jigéen yi.
Àndandoo yi.
Man ñoom laa tiit.
Lu tax?
Parce que ñoom Buñ def naan danañ dem ci jamono boo xam ni kenn du gisatu ku la artu, parce que commencé nañ fa yegg si. Maanaam bis bu ñu demee ci àdduna ba kenn du artu kenn, maanaam àdduna boobu ku fay dund yaa ngi dund ci danger boo xam ni, te nag fa la ñu jëm nii, egsi nañ fa. Bu ngeen seetloo, kenn ñemeetu laa artu kenn. Nit sax day jur doomam ñeme woo artu. Foofu lañ yegg si benn. Maanaam foofu bu ngeen foogee ni buñ fa yeggee danañu jagati suñu pénc, dara mënatu koo jagal dara. Moo andi tey lii ngeen seen ci pénc bi. Heure boo yeewoo gis ku def danger, ngay taf sa loxo ci sa gémmiñ, suba nga yeewu ñu woon la keneen, parce que ku ko gën a rakkaaju rek dama ngi woon ci wetam. Loolu day wane ni amatuñu maanaam li sànq Fatou wax mooy kan la ñuy kan lan lañ war a copier ñun. Maanaam est-ce que ñun xam nañ sax lu ñu war a copier? Maanaam ñun xamaguñu loolu, ñun Sénégalais yi. Te loolu mooy suñu problème nag. Moo tax kuy donnu dara, da ngay donn lu baax.
Dëgg la.
Ah, dama daan dégg nag, ma wax ko jamono yee, ma ne leen man de am na benn baatu wolof sax boo xam ni daa mel ni mën nañ koo laf, ndax dañ daan wax doom ja nday ja. Man leen est-ce que duñ ko laf baat boobu, ndax duñ ko jël teg na leen, est-ce que wérati na? Parce que léeg-léeg nga gis ndey ju sëgg di jooy, la muy jooy boo ko yërndu woon ci xolam laaj ko, dana la wax ni juruma kii, dafa mel ni juruma ko, maanaam daa mel ni diw maa ko jur. Kon moo lay won ni li diw nekk du moom moo ko ca yóbbu, du moom moo ko conseil, du moom moo ko jox, waaye société ko ko jox. Société ñoo ko yar, ñoo ko jox lii, mais du ndeyam moo ko jox lii, du ba, mais société bee ko jox lii. Moo tax ma ne ñu bëri ñàkk nañ seen njaboot te société ko nangu ci ñoom. Kon buñ nee nañ wax ak askan wi, damaa jàpp ne askan wi mooy société bi. Société bi nag, kenn ku nekk war nga bàyyi xel bu baax ana nan la ñuy defaat pour suñu askan mën a tegu ci yoon.
Mais oustaz, man Penda, si tu me permets.
ci baatu société boobu. Bien sûr.
Oustaz, da nga nekk yaay jooy na, boo ko laajoon tey ni doomam mel moo ko neexul, parce que société bee ko def noonu. Ci côté boobu noonu man duma fa d'accord tuuti ak yow oustaz. Xam nga li tax?
Waaw.
Gis nga yaay jooju noonu, dëgg la nag, dëgg la, ba jamono juñ toll moom bu yeboo ñu dénk suñu njaboot bi Yàlla mu sàmmal ñu ko. Mais je veux dire aussi que ñun yaay yi, parce que dama siy boole sama bopp, dañoo war a xoolaat suñu toogaay, xoolaat bu baax, xoolaat lan mooy suñu rôle ci suñu askan, ci suñu njaboot. Parce que je pense que yaay warut a mën a bàyyi loxoom ba sa doom di la rëcc, ba yow ngay kii ngay dem sa ba société bi di la di defar sa doom ñoo xamante ne tey ji yow toog nga bay jooy jooyu xol. Parce que xale tamit ci cappaandaw bi, comme ni ñu koy waxee, ba mu nekkee xale déjà, ba mu nekkee liir, peut-être ñun fii nii Sénégal am na lu ñu fa tubaab yi rawee mooy Waaw, boo nekkee en état, dañ lay jàngal caprice yi nga xamante ne sa doom bu juddoo mun na la ko.
Allaitement.
Bébé day nappe, oustaz, est-ce que ñun xam nañ loolu? Bébé da lay napp ci bu muy nekk bébé lay napp yaay ji. Des fois mu indi la caprice yoo xamante ne yow da ngay séddee ci caprice am yooyu, yaa ngi naan xale la, xale la, xale la, mais mu ngi màggaale caprice yooyu noonu mu lay napp dee ba nga koy nampal, ba nga koy jox mu lekk. Nga dem nag ba nga xam ne mu màggaale ko, da lay xaw a rëccu tuuti. Est-ce que tu comprends? Donc man je me dis que nañu ressaisir waat, bañ di topp tout le temps suñuy bëgg-bëgg doom di leen di yàq. Boo waxee mën la xale la, xale la, mais xale boobu mooy màgg dem ba rëcc la, ba yow léegi, comme ni nga ko wax, société bi nangu ko ci say loxo. Ñun yaay yi nañu bañ loolu ni suñu maam yi doon bañee ba mën a contrôler suñu yaay yi, ba tey jii ñu jox ñu éducation que su mel ni uray maama ma ko yar, moo tax yëfu mag rek lay wax, yëfu mag rek lay def. Ñun tamit ñu jéem a def noonu ak suñu njaboot bi, wala comme ni nga ko waxee, société bee koy jël, ñu toog di jooy.
Waaw, d'accord. Xam nga boo déggee loolu kon mooy njaboot gi nga xam ne yaay yaru ko, xam nga kooku mooy société bi. Su ma waxee baatu société bi moo nangu sa doom, man ki yaroon laay wax. Man ki yaroon waxuma ko, parce que kooku mooy société bi. Man ki yaroon kay laay wax. Dama ne boo gisee ndey toog di jooy, dama ne ndey bi yaroon. Tey ñuy jooy moo ñu yaroon de. Non, ki yarul daa jooy, kooku kay nii ko gënal, parce que lu doom andi baax na. Waaw, dama wax kooku, man waxuma kooku, waaye man ki may wax mooy ki yaroon.
Bëggoon mu jaar ci yoon, mu jaayante ba am li mu am.
Ndax famille mooy noyau.
Merci beaucoup.
Mooy noyau société.
Allahu akbar. Bu ñu waxee société mooy njaboot.
Mooy njaboot, famille.
Léegi nag da nga gis koo xam daf ci sonnoon. Mais xëy na benn bëccëg toog jooy. Parce que daa mel li mu liggéeyoon dara amu ci. Dafa ñàkk li mu liggéeyoon yépp. Xam nga lu ko yàqal? Société bi. Dafa am keneen ko yarul bosam.
Ñu ànd daje.
Merci beaucoup.
Def dégâts.
Ñu bokk école. Wala ñu bokk société. Wala ñu bokk nangam. Kookoo ko rey. Man kooku laa wax. Man foofu laa waxee. Mais waxuma pour que ñun yaay yi, non, am na ñoo xam ne mu ku nekk ni mu dundee. Am na waajur woo xam moom yar da koo mas a def. Masul bàyyi. Ba bi muy dee daa yar. Yar na ba dee. Mais Yàlla xam na ni la mu yar yëpp xëy na benn bëccëg ñàkk ko. Ngir société. Bu ñu waxee société nag mooy ka yarul te sànni ci biti. Kooku moo andi ci société bi li fi am. Parce que tey da ngay gis ci société bi njaboot goo xam ni kenn bëggul sa njaboot mel ni ñoom. Mais maytul de. Sa njaboot boo def ndax noonu la ñuy mel nag. Parce que ñooy société bi nekk. Moo tax ma bëggoon ñu ku nekk booy defar bokkal defar lépp. Bul ne rek sama njaboot dong laay defar. Yàlla sa waxee wuñ noonu. Daf ne ku ko def daanu nga. Wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu xaasatan. Maytu leen lii di xew ngeen toog naan sama yoon newu ci. Ñu ne ko lu tax? Mu ne billahi bari na lu ngeen seen naan sama yoon newu ci, nga xëy daanu ci biir. Bu ñu seenee xale yi yàqu, am koo xam ne yar na ay doomam tam man moom lii sama yoon newu ci. Billahi di nga xëy benn bëccëg jooy. Fekk ci nga bokkoon te yëgu ko.
Naan su ma yëgoon impliqué wu.
Merci beaucoup.
Ourey, faral nga di ko wax ci plateau yi. Le bon vivre en communauté, dëkkandoo tey ji gis ni li doxul an taguwul ci yoon ngay jubbanti di kii bañ a nee rek sama kër a ma intéressé, sama njaboot a ma intéressé, njabootu jàmbur sama yoon
jàmbur sama yoon nekku ci. Damay rafetlu lu Oustaz di wax léegi nii, rafet na trop, macha Allah, li ñu fi jot a échangé, alhamdulilah. Mais souvent damay wax
yow lépp lu oustaz wax rafetlu.
Waaw, parce que lu muy wax rek ci ay alxuraan la koy teg. Parce que sañu maa weddi Yàlla li Yàlla wax.
Ci alxuraan la ko teg.
Sañu ma aw ma
Faatu moom xam nga moom ndeysaan.
Xam nga
bëgg ma dal ci kawam da koo neex.
Dëgg la, man comprendre naa bi
je
te doo toog.
Dama ko bëgg a xamal ni ko li ñu waxoon keroog ci koor gi, ku ñu tibbal rek war nga yëg ni tibbal nañ la.
Waaw, yow Xam naa
te man dañ maa tibbal. te Yàlla daf mu suturaal ba lu waay wax kenn du ma ba wax ci kaw oustaz. Lu mu wax ci ay ba tudd ci ay alxuraan dam sañ ma ko wedd ndax aw ma maqaam bi. Waaw, léegi nag dafa am lu macha Allah, dama ko bëgg, dama ko bëgg, macha Allah.
Yonent bi moo waxoon loolu.
Waaw, dama ko
Yonent bi moo ne woon jàngil alxuraan wala nga fexe ba di ko déglu, mbaa nga sopp nag ñu ko mën.
Dëgg la.
Moom de sopp na la.
Ku soppul borom alxuraan ci cinquième ba nga jëm la yonent bi wax. Mooy da nga leen di contre, te soo leen contre yonent bi ne fa tuhli ko da ngay am.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Dëgg la.
Sopp na la moom.
Dëgg la. Léegi li ma fi wax barki démb, lu toll lu jëm ci dëkkandoo bi ak yow mi nga xamante ne yow yaa nekk ci sa biir kër, ni nga yere sa njaboot, dëkkandoo bi mën na bañ a yere noonu njabootam. Xam nga lan lay indi? Bu ñu dajee ci mbedd mi, ax nañ dem, sa yaay du la gis. Loolu la oustaz doon wax léegi ni société bay yàq sa njaboot. Fekk yow yar nga la muy def doo ko yëg. Donc li nga yare sa doom bokkul ak ni ki yare doomam, mais am na valeur yoo xam ne da nga koy def ci nit, da nga koy def ci sa njaboot, mooy indi dëgër bi, mooy indi éducation de base boobu noonu bu nekkee ci yow. Parce que am na ñoo xamante ne tey di oustaz dafa raar léegi, da ngay gis ku dem kër jàmbur rek sarale ci néegu jàmbur, toog ci lalu jàmbur, ubbi frigo jàmbur. Yooyu noonu yëpp am na nit ñu mag ñi yare woon noo xamante ne bu ñu duggee ci biir kër ba fi may wax ak yow, sama sœur boo xamante ne maa namp jox ko, su ma demee këram daf may xëcc sax, daf may xëcc pour sax ma toog ci kaw lalam, mais du ma loo toog ci lalam.
Man mi sañu.
Sama lalu yaay sañu ma cee toog.
Man mi sañu ma.
Dañ may wax lu nekk nag, lii amul problème, lii garaawul, mais sañu ma ko ndax yare wuñ ma
ci yar bi la.
Yarin wi la.
Donte yaa ma jur, lal bi du ma ci toog.
Dëgg la.
Am na yoo xamante ne normalement boo duggee ci sa biir néegu yaay, sa bët waru caa tege.
Dëgg la.
Yarin wi la.
Waaw.
Waaw.
Sa ni même sa xarit sax am na noo xam ne buñ la ko yaree mu dëgër, mun laa pousse ba nga def loo warul def. Parce que nag mën ngaa dem seet sa xarit, mais doo toog ci kaw ci biir néegam, doo dugg ci biir néegam bay toog ci kaw lalam. Lu mu la forcé forcé forcé, éducation bi ñu def ci yow denc ko, yaa ko moom. Parce que bu ëllëgee am na foo xam ne bu ñu fa toogee tout le temps, boo fa nekkulee daa am loo xamante ne moom dañ la koy seedeel. Ñii dañ la ko yeggee, ñii duñ la ko yeggee. Loolu noonu mbégte la. Boo amee doom da nga ko koy yare. Boo amee xarit bu dëng, bu xoolee ci yow day jubbantiku. Parce que am na si ñoo xamante ne buñ la gisee yow ngay ànd ak seen doom, dañuy seen bu ñu toogee seen xel day dal.
Arrivé na ma, am na ñoo xamante ne su may seen yaay yi, bu ñu gisee ma ànd ak ñoom wala soit keneen Seen xel day dal.
seen xel day dal.
Parce que yow lañ àndal.
Non, c'est pas parce que man nekkuma di jaay sama bopp.
Non, damay laajte rek.
Mais dama ko gis.
Parce que yow lañ àndal.
Dama ko gis, dañ ma ne diw de, ba mu dalee ànd ak yow ba léegi changé na, nangam bi ak nangam bi ak nangam bi. Wallahi azim, du ma ko du ay caaxaan.
Jikko la.
Penda, xam nga lu ma jaaxal
Mais dafa am loo xam ne
Jikko la.
Uray moom amul défaut.
Jikko la.
Non, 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 non.
Ay qualité rek la am.
Am bëri défaut. Xam nga ni da ngay wax valeur, dañuy waxtaan ci valeur.
Waaw.
Valeur yi.
On parle de valeur. Valeur yi nga xamante ne moom la fi maam ñi bàyyi woon. Moom lañ nekk di waxtaane nii pour waxtaan ak askan bi.
Léegi
Léegi nag li oustaz wax léegi, ci loolu laay rebondir.
Laaj yan valeur la.
Valeur yi ñëwal lii mel.
Déjà lii rek valeur la, oustaz.
Ban la ci boobu?
Dafa raar.
Loola la.
Nga dugg ci kër jàmbur, ubbi frigo jàmbur, toogal xaar ñu may la ndox nga naan. Fiñ la yem loo nga yem fa, buñ la may benn nga jël lépp.
Boobu mooy ban teey bi?
Non, loolu ci valeur la boo xamante bu yu bokk ci nit ki, yoo xamante ne nii foo dem dañ lay naw, foo dem dañ lay sopp, parce que nit a ngi dugg ci biir kër ñu jéppi la parce que comportement.
Loolu li nga Yar la rek.
Maanaam yar la rek, yar. Xam nga Bu ñuy wax ni yar, ça dépend ci ki la yar, parce que nit ñi nuróowuñ. Suñu borom boo déggee mu naan suuf su baax day meññ meññeent mu baax. Loolu la Yàlla waxee. Li tax mu utiliser Wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi.
Kon da ngay seede li oustaz.
Suuf su baaxee, boo fa jiwee day baax. Gis nga nit su teddee, bu yaroo, bu yaree nit mu tedd. Waaye dama wax sànq benn wax, dama ne dañu toll ci jamono boo xam ni nit mën na yar
te du am résultat.
Mais te du am résultat. Loolu laa bëgg a wax, maanaam dama bëgg a wax ni bu kenn seen waajur ba ŋàññu ko sax, defe ne deful taxawaay.
Am na.
Am nañu def taxawaay de, mais amuñu résultat. Xamul ko andi am société. Faaw ñu nangu ne askan wi maam moo tegoogul ci fi ñu bëgg. Waajur wu nekk nag, loo defar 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 te askan wi nga ne defarooguñu, jàppal ni defaraguma dara. Loolu laa bëgg nit ñi gëm ko, ñuy seetaan ne ñëpp gëm loolu. Nu ku nekk gëm ni lu ma defar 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 te Askan wi moom jagagul, mooy man maa ngi ci dansé, li may defar dara baaxu ci.
te askan bi jagul.
Léegi askan
Te li ci askan wi yëpp nag ci kër la jóge.
Société bi.
Li ci askan bi yëpp nag ci kër la jóge, lépp base la.
Léegi société bi lu ko jiitu balaay kër, balaa kii, est-ce que amul leneen aussi lu nekk ci kawam lu mel ni système
Merci Loolu nag la ñu war a waxtaanee.
Système.
Maanaam kay, maanaam du kër. Dafa am lu nekk ci société bi.
Xam lu nekk ci
Maanaam loolu du kër moo ko réglé.
C'est le système.
Jógewul ci kër. Adduna moo ko ŋànk di daw. Kenn ku nekk nag da nga am sa buntu kër. Sa kër da nga am buntam. Sénégal dañoo am seen buntu kër.
Tijji ko.
Dañuy tëj di tijji.
Ñun dañoo tijji.
Merci beaucoup. Léegi nag boo tijjee, ah, ku ñëw dugal.
Ku ñëw dugg.
Bu ñu dugalee lu bari nag ba yow li nga maanaam li nga amoon yow boo def naa sax moom la ñuy yenu di yóbbu, di yenu di la andil yow, di la dugalal yeneen. Ah, bu yàggee nag yow it njaboot gi nga am, ah, mais li ñu dugal la ñu gis.
Andi suñuy vigile.
Ah, li ñu dugal dong lañ fi gis. Li ñu fi dugal nag loolu la ñuy dund. Ah, te nag dañuy jàpp di jëli mbon di ñu andil, di jëli mbon di ñu ko andil, ba mbon fees ci suñum réew. Waaw, nga ne xale bu màggee du gis mbon, leneen la lay gis? Mbon lay gis. Bu yeboo nga yar ko ci kër gi ba bëgg a dee, bu génnee day bon. Mun a fexe ba mu bon ba mu baax. Loolu mooy li ñu dal. Kon affaire bi newatul ci ay kër. Affaire bi affaire la boobu ca kaw la ne. Faaw ñu ñaan ñi ci kaw ñu xoolaat askan wi. Am nañ tey lu leen métti, ñoom ñi ci kaw. Ñoom am nañ tey lu leen métti guddi ñu toll. Billahi am nañ lu leen métti, parce que xam nañ seen askan yàqu na. Parce que ku sañoon soo jiitee réew doo dégg rey nañ kenn ca réew ma. Kon xam nañ seen am nañ lu leen métti fi ñu tëdd. Amuñu bànneex tey, bégguñu. Mais nag lépp bu ñu fàtte, lu waay ren bi sa loxo lay naaj. Ah, mën naam biñ daan wax kenn du dégg. Buñ daan wax kenn du ñu dégg. Oustaz yi waxoon nañ ba tàyyi. Mën naam kenn comprendre woon li ñuy wax. Mooy li ñu séenoon la nit ñi séenoon dafa mel ni. Parce que Yàllaa gën a xam. Yàlla tolloowul ak kenn ci affaire xam-xam. Lu mu la wax ni bu ngeen ko moytuwul nangam mooy am, billaay bu ngeen ko weddee nangam mooy am.
Est-ce que tamit du ni ngeen ko doon waxee moo tax nit ñi dégluwuñ leen?
Waa non, xam nga nit ñi moom, Fatou, ñoom dañuy riir rek. Àdduna moom xam lu ñu xam, maanaam buzz.
Ah, dañuy riir rek. Wax naa ko keroog ma ne Am na lu fi xew jamono yee
Ma riirandoo.
Est-ce que duñ ko waxaat kon, oustaz?
passé. Am na lu fi xew jamono yee passé, ñëpp riir. Ku ne di riir. Man biñ ma laajee, dama ne leen man lii jarul coow yi ngeen ciy coow. Barki Yàlla.
Utuñu buzz.
Maanaam mayo, ab mayo. Mayo buñ def benn couleur. Man leen coow jar na. Yàlla fayul nit ci couleur. Jaamu Yàlla du mayo. Ku mu neexoon sol mayo boobu julli. Aha, wax naa nag loo xam ne nañ ko bàyyi xel de. Maanaam mayo boobu ku neexoon sol ko julli. Te Yàlla na mu sa julli.
Oustaz, mbaa fii mbaa duñ la dab.
Dama ne Yàlla fan la waxee ni ku sol mayo sàngam boo jullee du ma ko nangu? Dabaguñu aaya woowu, amul ci masala fiq. Maanaam koskaas dañoo moom vert. Koskaas est-ce que ñoo moom vert? Ñu fekk fi vert.
Vert ñëpp ko moom.
Merci beaucoup. Maanaam kenn moomul benn couleur. Maanaam asamaan si day am couleur yooyu. Kon xanaa waruñoo
Arc-en-ciel.
Bu tawee ba sewet.
Ma ne kon xanaa waruñoo tiim.
Ak ndox mi arbis bi.
Dama ne kon xanaa pharmacie ko fa dem waroo jënd.
Mais bu dee couleur yooyu tey ñoom ñoo ko jël, ñoom ne lii mooy seen identité, lii mooy seen identification. Même buñ ko fi fekkee, ñoom ñoo composé waat seeni couleur ne lii mooy suñu couleur.
Ay jël benn affaire nga dal ko. Gis ngeen Fatou, xam nga lan mooy affaire bu jullit ñu war a bàyyi xel?
Dañ ci war a màndu lool.
Maanaam xam nga lu ñu war a bàyyi xel? Mooy nit ku julli jot, maanaam mu bàyyi la mu doon def dem julli ji. Loolu lañ war a publier. Mooy man bu ma gisoon jour bu julli jot mu génn terrain dem julli ji. Maanaam gis nga dama bëgg ñuy seetlu ñun yi ñuy wax.
Dëgg la de.
Naa ne di ko gaaw a gis.
Dëgg la, yi ñuy topp.
Waaw, maanaam ñun dañoo xaw a néew tuuti ngëm-ngëm. Moo tax ñuy def topp ab benn affaire.
Yëpp dañu dal.
Maanaam ñun gis nga Fatou, julli mooy farata ci ab jullit. Man gisaguma benn jour bu timis jot mu quitté.
Mu génn terrain am dem jouer.
Dem
Bu ko def am musiba de.
Ne damay julli. Mais merci beaucoup. Kon xam nga lan la? Nañ ñu may tuuti ñu dal te waxtaani suñu diine te bàyyi buzz.
Dëgg la.
Nañ waxtaani diine tuuti, ñu dellu si waat ci l'islam.
Te xool yi positif.
Te xool yi nga xam moom la ñu war a waxtaan, ñu waxtaane ko te bàyyi yeneen yi. Beneen bi, wax naa benn wax bërkaati démb rek, man leen xanaa xamoo leen ne geste bi ñu def ñun siiwal nañ loo xam ne waru woon a siiw.
Warutoon a
Am na xale bu ko war woon a xam, xam ko léegi.
Nag ba mu ëpp Sénégal.
Nañu def ndànk, ñu doon tuuti ay jullit. Maam jullit day dal, jullit du parax paraxin yi. Mais ñun moom ay jullit yu parax paraxin yi, xamuñu dara nag suñu diine, moo tax ñuy def nii rek. Mais mënoon nañ ko bañ a sax médiatiser.
Exactement.
Xale bi ko xamul woon du ko xam.
Musu ko xam man wallaay.
Mais am na koo xam ni am na mère sax boo xam xamul woon affaire bi. Ci la ko Maanaam noonu ñu ko banaliser woon, bàyyi woon ko, kenn bañ koo xam, noonu la ñu waroon def.
Tey xam na ko.
Dama bëgg ñu def attention ci sunuy acte.
Waruñu lijjanti loolu.
Maanaam nañ ko teg.
Lu ci jëm ak lu ci kii
Non, côté
Parce que ñun suñu yoon newu ci.
buñ ko wax, buñ ko Suñu yoon
Côté boobu dama si Voilà, pour la
Nañ ne suñu diine. Te fonk suñu diine te jéem a orienté suñu njaboot gi ñu xàmmee diine.
Exactement.
Te publier affaire u diine.
Ñeneen yëpp ñu teg.
Voilà.
Lan moo tax bu nit taree alxuraan, ab sëriñu daara bu tari ab ay xale alxuraan, lu tax ñu publier yooyu?
Yooyu duñ ko Dëgg la.
Duñ ko def.
La ma duñ publier affaire yoo xam ni xale bu ko gisee am tuuti beneen xalaat bu mu ci commencé xalaat. Man yooyu laa bëgg man sénégalais yi ñu delloo si waat suñuy xel.
Ñu positif yi daal maanaam.
Exactement.
Positif yi ñu indiwaat ko.
Côté bii nii dama siy d'accord nag ak oustaz pour la première fois nag dafa mel ni d'accord.
Non, man da ngay d'accord.
Parce que
Touché na ko.
Toogal fii rek, moom la sànni ko xeer.
Man je l'ai toujours dit, dama ne le fait que ñu siy wax, ñu ngi leen di defaral de la publicité.
Gratuite.
Gratuitement.
Yàlla xam na ni dama koy xalaat léegi dafa nga naan lii, est-ce que du ñun ñoo def promotion?
Ñu siy wax.
Waaw, man xoolal, dama
Parce que lii ñu bëri xamuñu ko.
Comme yu bëri
ah.
Fii ñu bëri xamuñu ko woon.
Comme yu bëri tey jii porte à porte yeeg yooyu yëpp tey jii Actualité.
Maanaam nañ leen waxtaane. Maanaam nañ leen waxtaane suñu diine. Maanaam waxtaane suñu réew. Nan ba valeur yi ñu ñàkkoon.
Sunu ay Sunu ay qualité.
Maanaam ñu
Indiwaat
mu ñëwaat.
amaat ko. Maanaam ci yooyu ñu war a waxtaane. Maanaam ñu bàyyi soxorante yi. Bàyyi maanaam yooyu noonu ñu waxtaan ci yooyu.
Iñaanante yi,
Soññu xale yi ñuy julli. Soññu xale yi ñuy julli. Orienté xale yi bu ñu demee l'école ñu xam li leen war. Ñu xam ni jàng jàng la. Soo paree jàng nga ñibbi. Gis nga yooyu ñuy publier yooyu di ci waxtaan, di def ay vidéo yu mel noonu di ko partager. Xale yi di ko déglu. Gis nga loolu man moom laa gisoon. Bokk na ci liy defaraat suñu njaboot gi. Mooy nu fexe di partager ay vidéo yoo xam ni yu am. Waxoon naa ko fi ci koor gi, man leen man damay xaw a gedd léeg-léeg réseaux sociaux parce que dañuy def looloo xam rafetul.
Benn solo.
Maam allahuma laka sumtu ba maa gis nit wax ko jaxase ko. Maam ñu TikTok ko quoi. Man ne man yii man xaaral man ni may gisee ak ni nit ñi gis dafa mel ne bokkul. Lii baaxul. Parce que xale bi ko masul jàng.
Est-ce que du ko miinee ci waxu yi?
Dëgg la.
Man nañu seet bu baaxaat ni ñuy organiser waatee suñu àdduna wi. Ay jullit nag dañuy am fulla suñu bëggee régler seen problème. Te gis nga, mënuñoo régler problème mu réew mii te maanaam diine l'islam joxuñu ko ci leen ci moom. Bu ñu waxee dëgg rek nag, maam wax naa ko barki ren, dañ ne Yàlla dana woon ku rey nañ la rey. Mën naa am nee nañ duñ ko mas a àtte woo moom, parce que dañ noo yilif ñun. D'accord, mais dama ne nañu seen réew yi koy àtte woo ndax dégg nañu fa dee.
Man de oustaz, Non, man moom damay d'accord ne ku rey nañ la rey, boobu moom d'accord naa.
Ci réewu Sénégal bi. Mais am na àtte.
Waaw, am na àtte, c'est-à-dire léegi nag dañuy soxla askan bi comme niñ ko waxee tey ji, oustaz, nga leeralal ñu bu dee dañoo nar a dem ci ku rey ñu rey la, ndax rey yëpp la wala rey yi dañoo bëri ay façon, dañoo bëri ay àtte, dañoo bëri ay comme daal lan la ci l'islam wax?
Waa, xam nga, boo déggee baatu ku rey nañ la rey, maa mooy ku rey nit te tey ko. Wa man qatala nafsan bi gayri nafsin fa ka annama qatala naasa jamian la Yàlla wax. Daf ne ku rey kenn te tegoo ko ci dara loolu, ci bakkan wii nga ko teg rey ko, mu ne dafa mel ni nañ la àtte ku rey nit ñëpp, daa mel yaa rey ñëpp. Mu ne nag dara du payooram lu dul ñu rey ko. Mu ne beneen bi moom, ku rey ngir dangaa jàpp ne
Mi ngi ma doon ñëw rey si.
Maanaam da nga am intention ñëw rey si ma.
Ma fayu.
Maanaam non, boobu défendre la tudd.
Waaw, légitime défense.
Non, maanaam Boobu défense la tudd. Boobu moom charia daf ne maanaam am nga ci plein droit défendre sa bakkan. Nit day défendre bakkanam. Bu défendre bakkanam, su reyee, charia du ko rey. Bu boobaa nag dañ ne ku rey ci beneen façon bu dul tayeef, bu boobaa charia da koy teg daanu mu fay liñ naan mu joxe benn mbir moo xam ni jamono yonent bi dañ daan def ne temps ci ay gëléem.
Maanaam comme ngay daw si yoon bi mbëkk kenn mu dee te tayuloo ko.
Ok. Maanaam bu doon jamono yonent bi dañ ko doon lim ci ay gëléem. Kazalika bu dee ñu ne tey boo demee ci qaadi yi, mooy ñuy att sharia, am nañ lim, mën nañ la wax temps la ci alal am da nga koy joxe. Su fekkee ni nag ña nga rayal ñoo ne may, ñoo ne baal nañ ko léegi nag.
Mooy ndàmpaay bi.
Waaw, nàmpaay moom la ñuy wax nàmpaay.
Waaw, comme Ndàmpaay, waaw, ndàmpaay.
Voilà. Léegi nag nga joxe nàmpaay am bokkul ak nag tey suñu rey yi ñun ñuy wax.
Wute na.
Nga xam ne nitay jub am décision, maanaam jël alalu jàmbur, yemul ci loolu, mais mu rey nit. Maanaam ñooñu la l'islam di wax ni ku rey rayal. Maanaam àtte boobu, maanaam ñooñoo taxoon mu wàcc, maanaam ku rey rey leen ko. Suñu borom boo demee ci alquran dafay détaillé. Yonent bi dafa mas a am ay gaay yu ñëw nekk ak moom ba ci yàgg, ñu ne ko ñun daal climat Madinatul Munawwar daf ñu xaw a jàpp, dañuy faral di feebar, ñu bëggoon nag nga boole ñoo, nga bëggoon ñu jox ñu ay gëléem, ñu génn dem ci àll bi toog foofu di ratt ci gëléem yi di naan. Yonent bi ne leen amul problème, boole leen benn sàmm, jox leen ay gëléem, ñu dem ba ca àll ba ñu rey sàmm bi, dàqaat gëléem yi dem Màkka, demaat ci kéefër. Yàlla wàcc aaya nag détaillé ak yonent bi nag ne ko inna lazina yuxaaribuuna Allaha, ñi nga xam ni dañoo attaqué Yàlla wa rasuluhu, attaqué yonenteem, parce que xoole Yàlla noonu la leen atte, attaqué Yàlla la, attaqué yonent bi, parce que mooy rey ngeen koo xam ne dañ leen a boole woon ak moom. Mu ne ñooñu ku leen jàpp seetal ndax danoo rey nga rey. Moo tax Yàlla foofu ci aayawu lay détaillé ne bu ñu jàppee nit ba ci koo xam ne day jalgat ci réew mi, Yàlla wax nuñ koy def, daf ne génne leen ko dëkk bi. Koo xam ne day jalgati, Yàlla ne ko génne dëkk bi.
Kon dañuy génn Sénégal dinañ bëri.
Aw tuqaatalu Aw tusallabu aw tuqatta aydihim.
Sénégal dinañ bëri.
Noonu la ko alxuraan waxee, def ne ñi nga xam ne dañoo sàcc nañu dagg seen loxo, ñi rayu ñu ray leen, ñii jalgati ñu génne leen dëkk bi.
Ku reyee jiitu ci génn.
Maanaam noonu la alxuraan waxoon. Moonte ne alxuraan nag googu ñu teg fii ne duñ ko àttewoo, moonte ne moo ñu sonal nii, moo andi difficulté bi yëpp am.
Te muy dëgg.
Moo tax faaw ñu delloo si waat diine ji, Maanaam bu ñu bëggee dundal suñu réew, ñun ñuy ay jullit, mais dañ ciy boole affaire diine tuuti.
Mais léegi ci société boo xamante ni tey c'est une société laïque, parce que encore une fois, malheureusement, Sénégal du dëkku jullit à 100 %.
Waaw, mais tamit nag du dëkku keneen 100 %.
95 % la. Teg ci ñu ne laïcité, teg ci ñu teg ay texte tubaab. Texte yi fi nekk du suñuy bos.
Merci beaucoup.
Oustaz, tey jii on te parle de droit de l'homme, c'est ce que j'allais dire.
De l'amnistie. Yooyu yëpp a ngi fi.
Est-ce que charia
Parce que tamit ñoo ko moom.
Non, boobu Ah Ah kay, dañoo.
Est-ce que ñun ñoo ko moom? du suñuy valeur. Mais tubaab bi dafa am nu mu nu ñoom.
Mais loolu la ñu enseigné tey, loolu la ñu
dañoo am seen ay valeur.
Non, ñun ñoo ko moom, xam nga li tax?
jàngal oustaz depuis le bas.
Naka lañ ko moomee?
La oreille dañ la moom. La oreille sa indépendance bi.
Waaw.
Waaw, ci kayit la rek indépendant de, dañ laa moom ba léegi dañ laa coloniser.
Dinañ xëy fëgg la ne la kër gi dëkkutoo fi.
Ah kay.
Oustaz, man looloo ma xaw a jaaxal tuuti.
Xam nga oustaz sànq nee nga ñu dañoo yor caabi.
Waaw.
Sénégal daa am caabi. Te muy dëgg. Mais yow caabi boobu ñu Sénégal yoruñu ko.
Caabi baa ngi ci kaw de. Tey wuñ ko.
Dañuy ubbil ñuy.
Waaw, dañuy ubbil di ñu tëjal.
di
Est-ce que tu comprends? Donc day difficile yenn décision yi nga jël.
Waaw, mais dama lay wax de Mais billaay mënoon nañoo tabax beneen miir, wutaat suñu caabi.
Avec tous les droits aujourd'hui.
Mën na ne.
Mën na ne.
Mën na ne.
Merci beaucoup.
Mën na ne.
Mën nañ tabax beneen miir, wut beneen caabi.
Ci kaw.
Am na ku fi nekkoon sax doon jéem loolu.
Ci kaw.
Maanaam am fulla ak fayda di ko tëjal suñu bopp, di ko tijji.
Am na ku fi nekkoon doon jéem loolu.
Ci kaw. Ci kaw ñun ñu am fulla.
Waaw, mooy li ma wax, dañuy am suñu fulla.
Waaw.
Tabaxaat beneen miir, wutaat caabi, di tëj di tijji.
Day fekk valeur day fekk valeur boobu nekk fi.
Am na ñu def loolu. Waaw, mais am na
Fulla bi boobu dañ koo perte, fulla dañ koo perte.
Non mais Fatou, amoon nañ ko de.
Waaw, léegi nag-
Mais askan bee xamul lu mu bëgg ba jëlee ko fi. Waaye amoon nañ ko defoon loolu.
Léegi nag Fatou. Léegi nag Fatou.
Moo tax ma naan toujours au-dessus am na benn système boo xamante ni mi ngi suñu kaw. Mais loo xamante ni ñun mënuñu ko
Merci beaucoup.
Ñun nag système boobu bëgguñu ko ñun.
maîtriser.
Ah, léegi nag gis nga ñun nag segam xam nañ lool nag.
Bëgguñu ko.
Kon xam nga nu ñuy def. Ñun nañu yee askan wi. Léegi nag émission yëpp nekk yeete. Non, ah, dégg na émission yëpp nekk yee
Foofu lañ toll.
Foofu la jamono
askan Non, nañu yee rek.
Foofu la jamono toll. Foofu la jamono
Maam lu waay xam, wax ko askan wi. Maam ku ne di détail ak askan wi, ñu leen di yee. Di fëgg seen bopp yi ñuy comprendre. Di xam li xew ci suuf. Ñi jàng alxuraan di yee ñoom it askan wi. Di leen wax li Yàlla bëgg. Maanaam ñi xam maanaam wàllu communiquer ñoom it. Te xam réew mi ni muy doxee. Li nekk ci suuf ñoom ñu yee askan wi. Di leen yee ci seen bopp. Gis nga nit ñi, d'accord, dañuy nelaw rek am lu leen di nax. Mais gis nga bu ñu yeewoo ba am fulla ak fayda. Kay moo wax la de.
Te commencé na sax.
Nit bu yeewoo neexatu la, neexatu la, neexatu la moom de. Faatu, xam nga léegi moom ku yeewoogul. Mais ku yeew kenn du ko moom. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa.
Foofu la Sénégal commencé ni.
Loolu maa la ko wax, ku yeewu kenn du ko moom. Loolu moom en commencement dama koy wax ba ci sëriñ si sax xam nañ loolu. Taalibe yi sax bi ñu yeewoo kenn moomatu leen. Non, dégg nga li ma lay wax.
Foofu la réew mi toll.
Bu njëkk sëriñ bu daan santaan lu ko neex lay santaan, mais léegi day koy seet de. Te day am gars yi dañoo yeewu. Léegi du la neex ngay santaan, da ngay seet lu jaadu laay santaane.
Dëgg la.
Gis nga nit bu xasee ba yeewu newatul ku ñuy noote nii. Moo tax ma ne nañ toll ci jamono yeete. Na ku nekk di yeete.
Na ku ne yeete.
Na ko xam-xam ci alxuraan di yeete.
Te Yàlla rek tax.
Philosophie yi di yeete. Keneen ku ne di yeete. Ñu yee nit ñi ba nu yeewu ñu seet. Billaahi dinañ régler seen problème.
Effectivement.
Man foofu laa gis léegi fa la àdduna war a toll. Na ñëpp di yeete.
Ci wàllum yeete boobu ñu ànd ceek yéen léegi seetaan quelques éléments dañu joxoon woon tuuti tamit ci mbeddu Ndakaaru yi, laaj nit ñi lan la ñu xalaat ci nekkinu ak askan wi.
Man moom loolu moo tax Yàlla def na ba du ma seetaan sax ay TikTok ak yeneen affaire demee noonu, parce que da ngay gis réseaux sociaux yoo xamante ne man sama damay bu ma koy seetaan léeg-léeg loolu ñu ma koy wan fii damay mer, parce que mosuma xalaat ne nit dina dund leen. Waaw, soxorante ak siisante moom fu mu am ci àdduna rek foofu du dem. Waaw, ndax sunu borom bëggul loolu. Waaw, moo tax man yéenewuma kenn lu bon, moo tax du ma bëgg di seetaan sax nit genre action yi mel noonu, ndax réseaux sociaux yi da ngay dégg ay saagante ndey fii, xasante fii, weerante fii. Waaw, yow sunu borom, yow chaque jour nga def sunu borom loo xamante ne amaana moom mu ngi koy métti te yow te defu la dara. Yow chaque jour yow ma la sama waa ji nit li mu lay def, yow nga war a mën a am xolu audace ka fayu wala soit ngay def nit lu bon. Soxna si ba réew lañ ne. Non, mooy ñu yeewu ubbi seen i bët xool, ñu war ñu wax fii la ñu war a def ak lii la ñu war a def. Jeunesse Sénégal war nañ xam ñoom fu ñu war a dem ak fan la ñu war a teg seen tànk. Pour man du yaa may def loolu lu ma warut a def. Li ma war a def man xam naa lii laa war a def ak la ma warul def, ndax sama papa ak sama yaay ak may xaar, war naa fonda famille. Kon am na loo xam ne su ma ci duggee lu ma ci fekk maa ko teg sama bopp. Jeunesse yi mooy ñu góorgóorlu rek, xam ne ni soxna si dara maywul lu dul liggéey ak gëm sa bopp. Lépp lu dul liggéey ak gëm sa bopp dara mënu la ko may ci àdduna. Yoonu ndaw nag du gaaw, te utit dégg ut a jafe mais am jafewul. Wallaahi azim, ut moo jafe mais am jafewul. Nit ki boo jëlee tànk ut dina métti, mais gëmal jàpp ne Yàlla baax na, léppay baax.
Mais Sénégal dama jàpp ne am na loo xamante ni mag ñu baax ñi def nañ fi loo xamante ni genre ku si nekk rek war nga xool sa bopp ne waroo weer nit, parce que weer doomu aadama rafetul daal. Ku si nekk rek War nga am yërmande sa diggante ak sa morom daal, ba tax xam nga ñu bàyyi weerante bi daal, te xam ne nit ku nekk rek lu mu def rek amaana sax du sagoom, mais ñuy def te Yàlla rek tax, tey bàyyonte xel te Yàlla tax, te xam ne ñu ñëpp ay doomu jullit lañ. Waaw, ku si nekk kii yem diine bi yem si diineem, kii yem diine bi yem si diineem, te bàyyi weerante bi, parce que Sénégal boo xoolee ba xool lu ñu jógtee nii dafa rafetul, mooy weerante, te weer warul moroom nit ak nitam.
Bu njëkk xale ci kër, ci seen kër dañ ko daan yar, ñemewul génn buntu kër ga te tàggoowul, ñemewul dugal leneen ci kër ga te wonu ko ay waajuram. Sinon waajur yi bu ñu ko gisee daañu ko laaj: "Lii foo ko jëlee?" Yar googu ñu yaroon xale yi ak population bi ni mu explosé un peu, gën a bare, indi na problème yu bare. Je crois que il appartient maintenant à la société donc de s'adapter. Xam nga yu mel noonu bu amee ci société, société bi à chaque fois danay réussir, danay créer lu ñu mën a wax ay maanaam dana seet ni muy régler problème yooyu. Waaw, loolu boo gisee maanaam au niveau de l'école ak au niveau des organisations communautaires ak yeneen forme donc de manifestation yoo xam ni yu bari société bi dana ko créer pour vraiment mën a encadrer ces jeunes là pour ñu bañ mën a bañ a dugg ci yenn yi. Tey xale yi tey la ñu gën a bëgg diine, mais malheureusement am na une partie boo xam ni beneen affaire la. On ne comprend plus, on ne comprend plus. Je crois que et à ce niveau-là, l'État aussi doit prendre ses responsabilités en y associant les communes et les responsables des quartiers. Je crois qu'à partir de ce moment, on pourra vraiment cerner le problème et lui apporter des solutions.
Il y a plus de liberté dans les maisons. Les gens sont libres, les parents n'éduquent plus. Chacun fait ce qu'il veut à sa guise. S'il y a une base éducative, nag, quand la personne est bien éduquée, il peut s'orienter. Mais s'il n'y a pas une base, la personne est complètement désorientée. Waaye parents yi ñoom def nañ, ñu ngi def seen devoir, ñu ngi fay école, ñu ngi def yëpp pour que leurs enfants réussissent. Mais quant à la réussite, c'est toi qui dois avoir les connaissances, parce que dugal na la école yu baax, connaissance bi si yow la war a jóge. Quand tu veux chercher la connaissance nag, il faut avoir une vie réglée, une vie way yoonu dund nag dafa war a nekk yoonu dund boo xam ne da ngay âge bu nekk dafa am waxtu lu mu war a laaj. Waaw, bu ko defee bu ñu jëkkantoo sunu màgg, nañu màgg waxtu bu nekk, waxtu bu nekk war nañu am temps bu ñu war a màggee. Waaw, bu ko defee duñ ci tolloo rek, lu ñu ci toll rek ñu def ko ci. Waaw, mais nag àndandoo yi tamit influence la. Booy àndandoo, da ngay àndandoo koo xam ni kii sa éducation de base mën na dem ak moom ngeen dem. Mais quant à xarit bu nekk nga ñëw wut xarit fu nekk, loolu indi kii dislocation bi. Parents yi da yow yaa ngi nekk xale, ñu la éduqué ba nga mag, xam nga parent boobu bañu la. Mais nag yow boo xasee ba xàmmee ko, yaay suivre sa yoon. Waaye yoon boobu nag, lu ñu mën wax rek la ñu mën, kenn mënul topp di kenn du dóorati, kenn def dara. Aar la daal, xaritu hasard baaxul. Da nga wut xarit yoo xam ne da ngeen màggandoo, bokkandoo lépp, ngeen fowandoo, àndandoo, yooyu mooy xarit. Islam daf la bëgg nga régler sa vie, régler sa yëpp. Bu ko defee yow da nga ci génn, doo am problème quoi, parce que tout est réglé en islam, tout est réglé, tout est réglé. Y a pas de hasard daal.
Mooy élément yu ñu leen Demoon utali tey ji ci mbeddu Dakar yi, ku ci nekk ak sa xalaat. Oustaz nag, malheureusement jotuñu mën a teg yëpp parce que dafa bëri woon. Du ñàkk nag dinañ ñëw ci kanam tuuti balaa fin d'émission ci boîte à question bi. Boîte à question bi tey fees na.
Amul benn problème, ñu bokk.
Fees na.
Sénégalais yi jaaxle.
Dañu jaaxle, question yi bëri na torop. Vraiment dañoo pioché parce que mënuñu woon jël lépp. Question yi bëri woon na torop. Mais comme ni ñu ko waxee rek, encore une fois, diggante agression yi, diggante violence yi, problème bi dafa bëri. Santé, ñu bëri wax nañ ko, ñàkk xaalis
bi, ko waxee, état bi di gëmloo ne que mu ngi dox.
Tout va bien, nit yi xam nañ ni que doxul. Ku ci ne yaa xam sa soxla, yaa xam li la tax a jóg, li la tax a daw. Problème yi bëri na torop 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 torop.
Doxul.
Ñun xanaa balaa ngaa daan dox da ngay jóg. Mais ñun Fi ñu toog jógeeguñu foofu sax.
réew mi doxul ne. Ah d'accord, léegi.
Départ.
Départ guñu.
Xam nga dañu doon wax naan dañoo war a émerger.
Sénégal émergent.
Loolu yàggoon naa ko dégg. Man nag bi ma ko doogoo dégg, dama ne leen ah man de baat bi bëggoon naa ñu xool moom ñoom nuñ ko gisee. Man de émergence, xam nga ci fan laa ko gisee? Mooy fekk demaguñu ba toll ci nit tëj otoom te du dugal caabi ji këram, émerger guñ. Pour ñun ay tabax ay étage mooy émerger. Moo doo tabaxee dañ koy yàqat. Pour ñun tabax ay non, loolu du émerger. Émergence mooy defar nit ñi ba bu nit gaaree otoom mën na bàyyi caabi foofu, dugg këram, dox ay soxlaam, génnaat te gis te du gis kenn laal caabi. Fekk réew àggagul foofu, émerger wuñu ci lenn. Nañu ko xam, du tabaxi étage, du defar ay société, non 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 non, du am ay 4x4 yu rafet, dara taxul réew mi dox.
Dëkk yooyu tey jii ci biir Afrique bi yu ñu seetlu ni que toll nañ ci émergence boobu, oustaz, jaar nañu fu metti balaa ñoo yegg si fii. Loolu Ñaanuñu Yàlla tamit egg foofu.
C'est normal. C'est normal parce que xam nga
diggante guerre civile yeeg yooyu bëri.
Parce que xam nga lu tax?
Metti woon na de. Xoolal tey exemple Rwanda bi ma faral
waaw mais parce que xam nga lu tax? Dafa am loo xam ni ku ko bëgg Dafa am lu muy joxe.
Jaar nañ fu metti. Sacrifice.
Gis nga dara, maanaam dëgg du neex. Ku bëgg dëgg da ngay am loo joxe. Mooy gis nga ñun fekk ñu ngi def nii raayalante ginnaaw gi, ko toog ci réew mi seet ña la neex nga woo leen, ngeen raayalante seeni ginnaaw, seet doo seen li ngeen am, bàyyi ñeneen ñett ci suuf. Fekk looloo nga am, nii la ñuy dundee rek.
Inégalité yi.
Waaw, nii la ñuy dundee. Mais gis nga bu ñu bëggee defar réew mi, ray dootul am, dara dootul am, dañuy fex ba ñëpp sérieux. Sérieux nag bu ñu ko waxee, kilifa mooy jiitu. Sunu borom daf ne réew su ma ko bëggee yàq, déglu Yàlla de, mu ne réew pour ngeen xam ne alag naa leen, yàq naa leen, ñu ne ko mu ne ci kilifa ngeen koy xamee. Noonu la ko waxee ci Alxuraan, nee na ñoom laay jël seeni xol yàq ko, du ñu amati yërmande, seen yoon newul ci kenn. Nee na su ma defee noonu rek mooy alag naa réew ma. Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. Nee na réew su ma ko bëggee alag rek foofu laay jaar, kilifa yi laay def, doot ñu am xolu yërmande, duñu faale ñi ci seen suuf. Mu ne su loolu amee rek mooy réew ma yàqu naa ko.
Man est-ce que du fa lañ toll?
Moo tax nag may tiit, may ragal ndax ñun, mais boo jàngatee aayal Alxuraan yi, xool réew Yàlla alagoon fi mu leen jaaree, da ngay gis ni léeg-léeg dafa mel ni sa vision day jàkkaarloog moom nga koy gis ci sa réew. Man loolu moo may tiital léeg-léeg. Moo taxoon ma bëggoon en commencement ci sunuy kilifa lu ñu defaat taxaw seetlu, parce que xamal tax amatul lu ñuy daw, am nañ dépense, am nañ xaalis. Li ci des mooy nan la ñuy def bu ñu demee dajeek Yàlla. Te ñoo defaat taxaw seetlu, amatul lu ñuy daw. Bu waxee dëgg rek, dawatuñu dara parce que am nañ dépense nag. Waaye léegi nag nañ def taxaw seetlu nag, gëstuñu ci ginnaaw, xool nan lay defaree réew mi ba nit ñi kenn ku ne am respect ci moromam. Maam loolu moo war a doon ñoom léegi seeni réunion, loolu moo war a doon seen lépp. Ñoom nañ bàyyi lépp li ñuy def, ñoom li ñuy def amul njëriñ. Nanu bàyyi lépp te toog xool nan la ñuy def ba njaboot gii ñu Yàlla dénk, parce que ñoom la leen Yàlla dénk de. Te kenn ku ne boo dekkee dem ci kanamu Yàlla dina laaj lim ne dénkoon.
Noo ko téye.
Maanaam ñoom ñooy kilifa yi. Nañu toog waxtaan seen biir, lii ne ci réew mi, ban solution lañ ciy wut. Booy bi wax na sànq lu am solo, nañ bàyyi di jàpp ko deful dara. Nañu xool fii yàqu ñu defar fa.
Xam nañ ko sax, comme ni mu ko waxee, fi bandi yi ne. Ñoom xam nañ fi bandi yi nekk.
Mais nañ bàyyi loolu.
Xëy na ñemewuñ fa.
Ah, xëy na ñemewuñ fa.
C'est pourtant Suñu policiers yi, macha Allah de, ils sont très
yàqu. Waaw, mais gis nga nag kuy defar, ah.
Efficace nañ torop ci loolu.
Kuy defar Da ngay dem seet li yàqu.
Nga defar ko.
Nga defar ko.
Mooy comportement yi rek.
Merci beaucoup. Léegi nag da ngay seet ñi nga xam ne dañuy yàq comportement yi. Nga seet noo leen yare. Xam nga nag Seyduna Muhammad sax Yàlla da ko ne, ah, bi Cheikhul Haaj Maalik di ko tàgg daf ne ñenn ñi daf leen a yar ci ni mu leen àndee ci lislaam ñu topp ko, mooy jikko la leen woon. Mais ñenn ñi doole la leen jaay. Wa bi xayrihi wa bi xaylihi jalabal wara. Ku nekk ak niñ koy yaree. Noonu la faaw ñu nangu ko. Dafa am ku nekk nuñ koy yaree cim réew. Am na koo xam ni soo teddee rek mu tedd. Waaye am na koo xam loolu du ko yar. Maam ay yat moo koy yar. Maam ñi yat war a yar, yat na leen yar ñu jubbantiku. Ñi nga war a jëflanteeg ñoom ci jikko, nga jëflanteeg ñoom ci jikko, ñu topp la. Maanaam kilifa gu ne lii nga war a doxal. Sunuy kilifa bu ñu déggee lii ma wax, billaahi bu ñu teguwaatee ci nii, réew mi li ñu soxla dañ ko amaat.
Boobu pour nga am ko dina difficile. Xam nga li tax? Déjà sànq sa wax nee nga ñoom am nañu dépense, am nañu maanaam seen confort bi nga xamante ne léegi nag dañoo war a gëstu ñeneen yi. Mais tey jii nii sénégalais bu amee, bu amul woon dara ba am 10, après day bëgg a am 20, après 30, après 50. Est-ce que tu comprends? Duñ doylu de. Ñoom donte ne am nañ dépense, ñu ngi wut leneen. Taluñu la oustaz, taluñu la de, te taluñu ñu, parce que buñ ñu taloon tamit du ñu yegg si fii. Nañ ko wax, man peut-être bi ñuy nekk xale da nga doon dégg ñu ne lii yokku na, ay juróom lañ daan teg ci yokku bi. Bu élection di jege si ñu wàññi ko, dindi juróom boobu noonu ndax di ci votel leen. Mais seetlu jamono ji ñu toll, li yokku yokkuwul ay juróom de, maanaam ay 2000, 3000 lañ teg ci prix yi. Tey jii bidon diwlin pratiquement 5 litres bi dañ ko multiplier par deux prix bi lu mu doon jar. Ceeb bi même chose, maanaam lépp dafa d'un seul coup maanaam yokku. Boo waxee ñu ne la Russie, ñun suñuy prix yokku nañ balaa Russie di attaquer Ukraine, boobu nañ ko teg ci suuf. Suñuy prix yi ñun yokku nañu balaa Ukraine ak Russie di am coow. Est-ce que tu vois? Donc man ma ne la tey jii nii ñun Sénégalais yi, man je me dis que bu dee dañoo teg suñu mbébét ak suñu yaakaar ci nguur gi, man sama opinion personnelle mooy que ni dara du fi saafaraw. Xanaa élection présidentielle jege su jege ñi, comme niñ ko tàmmee di defee, ñu wàññiwaat prix yi pour am population bi. Te yaakaar naa ne côté boobu noonu population bi yeewu nañ. Waaw, moo tax ma ne la ñoom ñu gëstuñu, dina difficile trop la oreille.
Il faut que ku nekk sabablu.
Waaw.
Ñu ànd nekk benn, xam lu ñu bëgg, xam fu ñu jëm. Ku ci nekk tey jii war nga bay sa waar ci mim réew. Ku ci nekk, muy mag muy ndaw. État bi mënul def lépp. C'est pas possible.
Ñu delloo suñu xel ci alxuraan te bàyyi politiciens yi dañuy tardel. Seen bopp kese lañ fi nekkal nag.
Xam nga tamit Sénégal bu ñuy di gas ñii di suul, je pense que dëkk bi du dem. Parce que foo fekk kuy def lu baax rek am na keneen kuy yàq, comme li Oustaz wax sax. Il faut que nit ñi defaruwaat. Te defaru boobu tout le temps rek damay delluwaat ci valeur yi rek. Yar yi la. Il faut ñu yar, il faut ñu yaru.
Foog ñu
Parce que mënuloo jël nit mu tabax loo xamante ne pour société bi la.
Nga dem yàq ko.
Yow nga mer parce que nangam bi moo am, nga dem tojate loolu. Kan mooy gaañu? Yow yaay gaañu wala société bay gaañu?
Ñun ñi ñoo koy yëg.
Wala kooku, wala ki ngay defanteel mooy gaañu. Kooku li mu am mi ngi ko denc. Njabootam mi ngi leen teg fu wóor, ñi ngi jàng, ñi ngi ci jàmm, loolu lépp lu ñu bëgg da leen di fekk si ba oustaz sax dañ da leen di fekk seen biir kër di leen jàngal. Donc jàngi wuñu, xëyuñu jàngi ji alxuraan comme ñun ñu ko defee. Donc ñooñ ñi ngi ci jàmm. Kon donc yow li ngay yàq na la leer ni askan bee ko moom. Li nga yàq ñun ñoo ko bokk. Kon donc bul ni da nga mer da ngay dem yàq loo xamante ni moom la moom réew mi ko bokk. Parce que bu ñii di gas ñi di suul, réew mi du dem. Encore une fois li may wax ci valeur yi, il faut que mu dellu si waat. Li ñu maam yi yare woon, il faut que mu dellu si waat. Kilifa yi nekk ci biir kër yi nañu dajale njaboot gi di waxtaan ak ñoom, di leen fàttali valeur yi nga xamante ne moom lañ fi bàyyi woon, li ñu seen waajur yi def si ñoom ñu def ko ci njaboot gi. Mais am na kilifa yi léegi, oustaz nañ ma jéggal, talatuñ ko. Koo ci wax mu ne la damay daw dépense. Dangay daw dépense. Moi je pense que njaboot moo gën a riche, doom moo mooy alal bi gën a riche, mooy investissement boo xamante ni boo ci investir def ci sa kéemtalaay kàttan, wallahi lazim mën ngaa ba mën nga am lu mën nga ci am lu kawe sa njort, mën na laa noppal. Parce que dama dégg benn oustaz muy wax ni que nit ki léeg-léeg mag di nga dem ba retraité nga doog a tekki. Waaw, di nga dem ba retraité nga doog a tekki parce que am nga noo def ci sa njaboot, Sa njaboot réussir, noppal la, noppal société bi ba pare noppal la, noppal seen bopp.
réussir na.
Man je pense que loolu la amoon lu may wax.
Man
Fi jamono bi toll, malheureusement li ñuy wax.
Est-ce que duñ ko woo maam Ourey?
Maam, gis naa benn mbir moo xam ni dafa mel ne tamit bokk na ci li sonal réew mi.
Mooy lan?
Am naa benn gis-gis boo xam ni Bokk na nag ci la andi tamit mbonte ci àdduna.
Mooy lan?
Mooy sunu li faatu junj léegi léegi na ku am dara saa mu doyloo li mu am, mais bëtam jugee na fii tegu na fële. Loolu it andil nañu difficulté trop trop trop, te loolu moom leen rek moo ci mën a dimbali, mooy ñu delloowaat ni ñu nangul Yàlla. Maanaam ku ne doyloo sa borom. Maanaam boobu it manqué nañu ñun Sénégal yi.
Te di xool ki nga tane.
Maanaam ñun dañoo am problème ñun boobu moom vraiment vraiment Boobu moom, bu ma waxee dëgg rek, boobu moo andi problème yi ci famille yi.
de oustaz. Doylu wuñu.
Boobu moo andi problème ci société yi. Boobu moo andi problème bi ci mbedd yi. Boobu moo andi problème ci koñ yi. Maanaam ñi bokk koñ sax loolu mooy seen problème.
Doylu.
Xarit yi ànd sax léegi loolu mooy seen problème.
Tegante bët.
Maanaam ñun dañuy tegante bët.
Baaxul, kenn doylu.
Ku nekk jàpp nga ni lii diw am war naa koo dem ami.
Am.
D'accord, kenn werantewul lu nit am nit eyoo na ko. Parce que nit la Yàlla wax maa ko teral. Kon lépp lu nit am nit mën na ko am. Mais dama ne mbokk yi, faaw ñu def ndànk. Xam nga lii ñuy wax naan diw dafa bëggoon ngénteeg dafa bëggoon nangam tax nañ waxante dëgg mbokk yi. Loolu yëpp ndax ma luñ ciy jàng mooy ñu ne yaruñu ñu ci ñu gëm Yàlla. Ñàkk ñu gëm Yàlla lool. Ba loolu moo waral kenn ci ñun doylootul.
Dëgg la.
Te sunu boroom daf ne woon maa ngi leen di ñaan bu kenn ci yéen sa xool taraangay kenn. Wala tatamannaw baadukum bi baadin bi ma fadala allahu min. Ku nekk bu mu xool taraanga ju Yàlla defal kenn. Mu ne ndax kenn ku nekk defal naa ko man Yàlla la ma sart ne moom la war a jot. Góor defal naa ko taraanga, jigéen defal naa ko taraanga, mag defal naa ko taraanga, ndaw defal naa ko taraanga. Fasalullaha min fadlihi. Mu ne ku ne fa nga ne toog fa nga ñaan ma la ma la war a jox dinaa la ko jox.
Dinaa la ko jox.
Mbokk yi, gis nga lii fekk yaraatuñ ci sunu bopp, yar ci sunu njaboot, yar ci sunu société. Heure bu nu xëyee rek maanaam ci tolof tolof yi la ñuy dund.
ci tolof tolof,
Ndax kenn ku nekk yaa ngi teg sa borom sa morom. Wax naa ko fan yee passé, ma ne bari na koo xam ni dina dekk yow man xiyam defe ni amul ci dossier mi ab rey, dossier rey mu ko defee ni bokk ci, fekk bokk na ci. Parce que mas na yóbbu nit cib sëriñ, sëriñ ba liggéey ko, ba liggéey boobu mën naam jàppoon na diw, ba diw ca la jaaree dee. Mu defee ni bu ñu dekkee yow man xiyam Yàlla du ko bindal ci dossier mi yooyu da ngaa rey. Bu mu foog nit ñi rey ñoo ñi dóor jaasi dong de ak ñi. Am na ñoo xam daañu leen jox ci seeni dossiers yi ñu fekk yow man xiyam bu ñu gisee liir nii fekk ci rey.
Est-ce que duñu gaañuwaat?
Ah,
xam nga gaañu nañ ba pare ba liiraat sa dossier daal di gaañuwaat.
Ah, moo tax ma bëggoon nit ñi bàyyi nit ñi te ñu dal, te ku nekk doyloo sa borom. Lu nit am nga yéene ko ko te noppalu. Gis nga loolu, billaay dana defaraat suñu réew. Bu ñu fexee ba valeur boobu dellusiwaat, mooy ku ne yéene nit li mu am. Ñu bàyyi ma, parce que ci misaal Faatu bu doxoon xale bu góor bi ko yónnee li mu am du daw di ko dab di ko dóor.
C'est vrai.
Dañoo dégg man ku ne yéene nit li mu am. Man ku yéene diw li mu am kay doo ko romb ci kaat kaatam di ko gaañ.
Da ngay noppalu.
Parce que da ngay Yàlla ko cëralee nga noppalu. Maam yow li nga am nga doy loolu.
Dëgg la.
Ah tamit oustaz, foo mës a gis koo xamante ne xam nga en général yi nga xamante ne ñooy dogaale dañuy drogué wu. Léegi yow ki nga xamante ne dafa drogué wu ba lucidul àndul ak sagom, kooku mooy gis oustaz di dem mu koy yéene lu mu yor.
Fatou, am na ñoo xamante ne ay nit njaay lañu.
Non, je veux dire, xam nga majeure partie wu agression yenn yi, surtout rayu yenn yi la u rey boo àndeek sa sago munoo koo def. Man ci li ma yaakaar.
Dëgg la, faaw
foog soit dangaa dof, soit teg nañ la comme ni ñu wax kii rey tout récemment Fatou Gueye, 37 coups de couteau. Man dama ne ku tiim nit di ko jam 37 coups de couteau, oustaz, nañu waxante dëgg, kooku soit àndul ak sagoom wala pression nañ ko, pression boo xamante ne dof bu ndaw yot na ko. Xam nga lu ma la xam nga comme ni nga ko waxee tamit, yenn puukare yi ngay bëgg bu yàggee da ngay dof bëgg a won nit ñi ne nii laa toll, nii laa mel. Man dama naan yenn yooyu tamit yenn xeetu dof la. Peut-être eggagoo ci gàddu sa sagar di dem si mbedd gi, waaye dof nga. Parce que boo nite woon di nga xam ne man lii laa mën, comme ni nga ko wax, nga doylu ne lii laa mën, lépp lu ñu la mënti wax nga ne leen lii laa mën, lii laay def, point. Mais bu fekkante ne yow tu laisses la société teg la pression dina manipuler, c'est que yow sa jëmmu bopp, sa bopp faible.
Ak naan la dëkk bi metti na, amul dara, te chaque jour yaa ngi gis ni niveau de vie yu Richard yi yaa ngi yokk.
Pauvreté baa ngi yokk.
Waaw, ñi
Gab bi di gën a gab bi di gën a
Gis nga li Li oustaz wax sànq, gis nga nit lu mu am danga ko yéene nga bàyyi ko.
Waaw.
C'est tout.
Nit kenn ku ci ne, gis nga Yàlla moo bind te Ku nekk am nga wërsëg.
Te yemalewul.
Ku nekk li nga xamante ne moom la Yàlla bind ci sa jëb bi, balaa ngay dee lu toll ni tarfatal ay doo ko fi bàyyi. Loolu bu ko ñëpp xamee rek, je pense que ñëpp dinañ nekk ci jàmm.
Ñoom oustaz yi war a nag di génn di wax.
Waaw, non, oustaz yi ñu ngi wax, est-ce que ñu ngi leen di déglu tamit?
Mais xam nga tey Xam nga tey boo xoolee Ourey, maanaam Fatou mu ne oustaz nañu wax, ma ne xanaa xamoon ni
Benn instant dafa am.
Yàgg ngeen wax.
Maanaam Yàlla, Fatou, li mu wax nit ñi, nit ñi xam nañ ko yàgg, ñëpp xam nañ.
Xam nañ ko, dañuy amnésique li ma lay wax.
Xam nga luy suñu problème?
Amnésique.
Maanaam day am ñoo xam seen xol day Day muuru muuru.
Ñoo ko dul nangu.
Oui, day dem ba lëndëm.
Xol bu ko Yàlla muuree, Yàlla musal ñu ci.
Amiin.
Maanaam da ngay dem ba da ngay def, moo tax nañ moytu bàkkaar. Bàkkaar day def ay tomb. Sa xol dafa weexoon tàll, ngay def par benn bàkkaar mu am da tomb bu ñuul. Bu defee beneen day def tomb bu ñuul. Tomb yu ñuul yooyu ñooy dem ba xaw a muur xol bi. Ba soo deful ndànk, daan nga julli sax da ngay bàyyi julli. Bu woor jotee daan nga woor, da nga koy bàyyi. Fekk commencé ngaa muuru. Nga boo demee nag ba muuru ba mu mat sëkk nag, dama lay wax, même boo naanul sàngara, defoo dara, mën ngaa rey. Xol bee muuru. Xol su muuroo mën na ñëpp de, mën a def lu ne, mën na jël. Mais ki jël alalam yóbbu ko ci sëriñ pour mu gàllankoor nit, ko xolam muuruwul. Amee xol bee muuru, mu ñemee na feebar. Nga ñemee tëral nit mu feebar.
Nga di ko
Wala nga lijjanti ba ñu dàq ko fa mu ne. Mais kooku xolam muuruwul nga ne. Mais kooku ak ki rey nit, ñoom ñaar ñoo bokk nii rek, ñoom seen xol dafa muur rek, parce que li mu def rey la rek. Moo tax ma ne faaw ñu delloo si waat jaboot gi, waxaat leen ñu moytu bàkkaar yi ñuy def. Bàkkaar nag lu mu tuuti tuuti, boroomam bu mu ko xeeb. Nan moytu bu baax a baax suñu kéemtalaay kàttan. Man daal xam naa ni loolu daal la ñuy fexe ñun ñëpp ñu orienté waat ci daal, orienté waat ci ñun ñëpp rek. Am lu ñu mën daal ci gën a soññu njaboot gi. Ah, ku ne soññal sa xarit.
Maa ngi jéem si li ma mën ci sama kéemtalaay
Ku ne soññal sa xarit.
ak Di jëlu.
Man xam naa ne doomu bàjjanam laa.
Ku ne soññal, maanaam ñun ñëpp nañu soññante rek.
Man doomu bàjjanam laa.
Maanaam man mi koy wax ak maanaam ñun ñu toog ci plateau bi rek, ñun ñëpp a bokk yem. Ku ci ne léeg-léeg ngay def lu ndaw di ko foye, fekk bàkkaar la de.
Wallaay.
Lu ñu mën ci moytu, nañ vigilant tuuti ci wàllu Yàlla. Lu ñu mën a moytu, nañ moytu. Am na lu ndaw looy foye ba ci yàgg moo lay yàq te doo ko yëg.
Effectivement.
Waaw, nañ moytu, nañu moytu rek. Ku ne rek fi nga toog di ñu seetaan, jàppal ni oustaz li muy wax naa xalaat dawale sama xel te moytu.
D'accord, ci doylu boobu ma doon ñëw tamit.
Te sax ci Astaghfirullah, dégg.
Am na solo. Doylu bi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Moom de tàmm na def jéye ba pare ne
Fatou, astafurlaa du tuub bàkkaar.
Ah, lan la kon? Ah, man dama dégg na boo defee bàkkaar da nga naan astaghfirullah.
Astafurlaa tuubul bàkkaar de.
Ah bon, oustaz nag tamit.
Àggaleel loolu, mën nañ ci ñëw après.
Moom dafa tàmm bu waxee benn ba day moom day def ay jéye ba pare dafa astafurlaa ci suuf, pour moom dafa yombe noonu. Yooyu amatul. Mooy li ma doon wax sànq ci affaire yar bi. Yar bi tamit dafa am solo, parce que am na loo xamante ne je pense que boo ko yaree sa doom ci doylu, su màggee du xool alalu jàmbur ba di ko jël ba mu koy jaral muy rey nit. Parce que ñun bu jëkkoon bu ñu daan yar, boo jëlee juróomi dërëmu jàmbur wala nga sàcc lekku jàmbur, dinaan jël sondel taal ko di ko toqal sa loxo pour nga ragal, pour beneen yoonte doo sàcc, wala ñu jël règle di ko dóor ci sa loxo bi, juste pour def benn éducation ci yow ba bu ëllëgee sa loxo boobu jël dootoo jëlati. Léegi nag ki nga xamante ne nag moom boo sàccee mu bay bayal la, kooku yaroo, mi ngi yàq ki nga xamante ne def nañ ci moom. Mais bu fekkente ne valeur boobu noonu, éducation de base boobu dëgër na ci moom, ala kulli haal kenn du ko changé. Donc je pense que yar yooyu War na dellu si waat.
Fenn doo ko laaj, doo ko laaj.
Ça dépend.
Yar yooyu war na dellu si. Toqal nañ ma sondal.
Ça dépend.
Moo tax ba léegi nii du ma laal alalu jàmbur. Boo ma jiñee sàcc sax, sàcc man nga xas ma ak nga jiñ ma sàcc, jaral na ma, dama jaral na ma, dama Yàlla baal.
Ndax sondel
Mais du parce que du ma ko def, parce que non, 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 nit ku nekk da nga am loo xamante ne dafa war a nekk ci yow.
Lu la marqué.
Góor dafa war a jomb yenn yi, yenn yëpp jomb la, parce que kii bu jomboon yenn yi, ah, benn fugg du ko yóbbu ba mu tax mu dem rey nit. Pour lan? Parce que mi ngi ànd ak xelam. Munoo rey nit ba pare dem di ngénte ci jàmm ak salaam, ba pare toog jàpp sa ñàmbur, loolu mënul nekk. Nit njaay nga.
Ñi ñu Comme li ñu wax, ñi ñu yilif dañuy toog aussi ci télé yi, ci rajo yi, di dégg ñuy wax ay milliards, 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 milliards.
Li nga def yaa ko tey.
Diw détourné na tant de millions, diw détourné na tant de millions. Te diw boobu noonu amaana parce que statut social am permettre na ko, dinañ ko nëpp nëppal, nës nësal ko ba génne ko si ba mu rëcc si.
Est-ce que tu vois? Donc man sénégalaise lambda bi dama naan ah garaawul, man tamit am na yoo xam ne bu ma ko defee, je vais m'en sortir, parce que kii lu mu détourné yëpp te il s'en est sorti.
xëy na ñu
Est-ce que tu vois? Donc xëy na man tamit xaar ma def comme moom, mam xaalis. Parce que nit dem nañu actuellement ba dans la société, comme dañu ne nekkinu askan wi, ñu bëri dañ la naan ma damay dem politique yi, ndax lan ne nañ politique moo fi maye xaalis. Pourtant politique du da ngay politique ñu lay fay par weer de, bu ñu la takkalu ndombo tànk wala nga nekk ci fenn booy liggéey. Mais am na ñoo xamante ne dañ la naan damay dem politique parce que politique bee ko yor, moo fi yor xaalis bi.
Non, d'accord, mooy biñ ñu gëmloowee ni xaalis kenn du ko liggéey.
Dañ koy lijjanti.
Ba ñu ko gëmloo ba léegi, seetlu leen fi ñu toll ci xalaat leen loolu kañ lañ ko tàmbalee woon di wax.
Dafa am yoo xam ne sax
Boobu léegi ma ngi bëgg a man 20 at. Ba ñu commencé génne baat boobu ci réew mi ak léegi, nañu xool fi xale yu jóge ak fi ñu dem.
Yàqu yàqu.
Nañu xool baat boobu rek, biñ ko saxalee ci réew mi ak léegi, lan la liggéey. Mbokk yi, faaw ñu delloo suñuy xel. Maam ñu nekkaat ay gor. Kenn ku ne it ñu jàjjiwaat la ñuy maam ku mën a wax ak nit, waxal ak moom. Ne ku yi yëpp day jeex. Maam kii rey kii moom dana ko fekk.
Ah, bu baax.
Dana xëy benn bëccëg moom mu dee. Maam ku xam loolu nag, dama jàpp ne ak loo dégg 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 nit ne ci mbon, yow doo ko toppandoo. Man kay dama koy ñaanal ki détourné moom, dama koy ñaanal ndax du génn ci loolu. Man dama bëggoon ku ne am philosophie boobu. Mooy ñi détourné nañ leen ñaanal ñoom ñu bàyyi loolu. Parce que loolu du lu baax, ku ci dee da ngay dem safara. Maanaam ñun ñu am philosophie yooyu, maanaam philosophie bañ a topp gaa yi ci leen doxalin. Ba nga ne ma ne damay fippu, waaw damaa war a am ci réew mi, dama cee bokk. Xam nga yooyu ku ko def rek cuune nga.
Alko.
Maam non, nit doo seen lu bon ngay fipp naan dama cee bokk. Lu bon koy ku ko seen da ngay ñaan kay ña ca ne yàlla nañ ca jóge. Mais pas ñuy fippu ñun jeunesse bi. Mais doo xoolee jeunesse bi dañuy fippu. Da ngay gis lu bon ñun ñi di fippu di ca dem. Non, du noonu. Nañu dalaat, ñu dellu si mbokk yi. Ku ne toog xalaat, dawale sa xel ne ba ma juddoo ba léegi maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi faj samay aajo. Te mën na am nag ñi ma jàppoon ni ñëpp ñoo may réglé, réglé luñ ma. Kon fan laa réglé problème bi? Da ngay jàpp ne yàlla la. Nga ne yàlla mii di ma réglé ba ma toll fii am 40 ans, mbaa am 29 ans, mbaa am 35 ans, yàlla mi mën na ma continuer ba ma am 90 ans. Am ku ne na gëm jeunesse bi, nañ gëm loolu, maam ñu am jom. Ku nekk jàpp ne la ma nekkoon di dund boobu ba léegi te deewu ma woon, te terewul soxla bu ma mas a am faju na. Kama géré woon mën na ma continuer gérer. Ñii sama yoon newul ci ñoom. Maanaam nañu am gëm-gëm yooyu. Ku ne daw nekk ca la nga war a ne te am jom te liggéey.
Bañ am benn
Nañu am jom te liggéey. Kenn ku ne loo mën a liggéey nga liggéey ko. Mais su ne taxawee xeebub liggéey ba pare bëgg a def ak njubadi, mais day wone ni sa jikko baaxul rek.
Dëgg la.
Mais boo gisee am liggéey tiici ba keroog ngay gis leneen. Ndax sunu borom nag da ngay ne ci dara Pour mu mën a ñëw fekk sa la ca.
jàppale la.
Waaw. Maanaam man kaana lillahi kaana laahu lahu, wala in yansurkumullahu yansurkum. Da ngay dégg ñaan la aaya bi dañ koy firee sax soo dimbalee yàlla, yàlla dimbali la. Mais yàlla na ko dimbale.
Dimbali sa bopp, yàlla dimbali.
Ok, maanaam du soo dimbalee yàlla. Ñun ñooy déggee noonu rek wax ji, mais xam nga lal da ngay def li nga mën, yàlla fekk si la ci li nga mënul. Da nga koy déggee, da ngay def li nga mën parce que yàlla du fekk nit ci li nga mën mu la koy defal.
Ci li mënul.
Non, da nga mës a gis, da nga mës a gis jigéen ju sumb fóot, yàlla ñu fóotal?
Amul.
Non, yaay fóot weer, moom wowal la la mën.
Waaw.
Am yàlla yi nga mënul la lay defal.
Dëgg la.
Mënoo wowal, bàyyi ko mu wowal. Mën na la gérer wowal, mais après du la weril, yaay weri.
Dëgg la.
Non, yàlla yi nga mën yaa koy def, yi nga mënul nga bàyyi ko moom mu defal la ko.
Mu defal la.
Maanaam na jeunesse bi gëm loolu. Ku ne li nga mën nekk ca, li nga mënul nga bàyyi ko loxoom. Nee na bu ngeen ko gëmee noonu ma ñëw, mais su ngeen ko gëmee noonu
te demee ci ak intention bu baax Waay.
Dañu bañ a xeeb dara.
Temps bi li des bëriwul, oustaz, dañ maa yónnee ci yow.
Bismillah.
Bismillah. Plateau tani bi nuru naag plateau tani de lii.
Penda, kañ nga mën tani?
Kaay ma seetal la, kaay ma yëral la lu ma lay xoolal.
Jox ma ma tufli.
Jëlal ñeenti petaaw nga wax sa soxla, ma xoolal la.
Jox ma ko ñeenti petaaw yi.
Bismillah. Donc ci boîte à question bi tey nekkul ci boîte, ci plat la nekk.
Yàgg ci petaaw yow. Ku yàgg ci petaaw.
Oustaz, kii nee na lan mooy référence su ndaw ñi?
La mooy référence su ndaw ñi mooy xanaa rek fexe ba ñoom ñëpp dellu si waat, laaj seen boroom lu mu waxoon ni moom la ndaw di dund. Su ma ci doon joxe nag kenn, dinaa jox ku ñu tuddee Luqmaanul Hakim. Na paala woon bu baax, téye na doomam, waxtaan ak moom nan lay dunde ci àdduna. Ba loolu mu def, maanaam bu doon Yàlla da nga naan dafa am lu koy soge, soge na Yàlla. Ba bi yonent bi ñëwee, Yàlla na yonent bi, paa boobu daf ma soge woon ndax fi mu teg doom ji ak ni mu orienté doom ji. Ma bëgg nga dugal ko ci Alxuraan pour sa ndaw ñi bu ñu ñëwee ñu orienté wu ci moom. Mooy saar wi ñu tuddee Suratu Luqman. Maa ngi koy conseillé ndaw ñëpp nañuy dem di ko vérifier.
Incha Allah.
Am na traduction ci façon bu ne. Ku bëgg rek boo demee tàppel Suuratu Luqman, nga déglu Luqman li mu waxtaan ak doom ji, seen débat boobu. Loolu mooy delluwaayu ndaw. Ndaw daal foofu la war a dem. Mooy lim ko jiital nag bokk na ca ci yar bi mu ko njëkk a yar. Mooy doom, boo yaakaaree keneen ku dul Yàlla rek, yaa ngi bokkaale. Baat boobu la ko njëkk a wax: doom, bul bokkaale de. Mooy bul jox sa yaakaar keneen, jox ko Yàlla. Mooy yaakaaru ndaw ñi faaw ñu jox ko Yàlla.
Foofu ñu jox ko Yàlla.
Parce que bañ ko joxee Ablaye Wade jóge na fi, bañ ko joxee Abdou Diouf jóge na fi, ku ko jox Macky Sall it dafi jóge. Maa ngi wax ñu jox ko Yàlla. Man daal boobu laa am ci benn conseil ma leen jox. Li ci des ñu dem ci téere ba nag, danañ ko fa fekk.
Bi ko fa fekk.
Ulay bindal suratu Luqmaan ba pare nga seeti ko.
Bindal dégg ñu roboote ko internet yi ci kanam.
Sonal nga ma trop.
Kii nee na lan mooy sa digganteeg sa borom, sa bopp yow ak nit yi?
Waaw, sa digganteeg sa borom de, ku mënta matal mënul matal digganteem ak nit ñi. Parce que nit ñi dëkkandoo lañ. Mais Yàllaa njëkk a nekk dëkkandoo. Parce que yéen ñaari njëkk a dëkk, nga doog a dëkk ak nit ñi.
Dëgg la.
Première dëkkandoo nag, ku ko fonk lu mënoo fonk deuxième, mënoo fonk troisième. Wax naa ne suñu premier dëkkandoo suñu borom la, mu Yàlla. Li la war sa digganteeg moom da nga koy def ba pare, tuxu ci deuxième dëkkandoo muy malaaka yi. Ah, ku surveillé wul ñaar ñii rek nga leen di fàtte, man nga fàtte keneen ko am de. Ah, kenn waru leen di fàtte, ay dëkkandoo lañ. Te Yàlla dal na yéen ñoo yéen ak ñoom a dëkk, bàyyi leen leen xel. Nga ne ma surveillé ñii, bàyyi leen xel. Mu ne soo ca paree, say cër say dëkkandoo lañ, ñooy troisième. Sa tànk, sa loxo, sa bët, sa nopp, dëkkandoo lañ de. Balaa ngay xam ne dëkkandoo lañ, nga bàyyi ba dem yowmal xiyaam. Yàlla neen damay tëj gémmiñ, wax loo tànk, wax loo loxo, wax loo ndoog, parce que yéen a dëkkoon.
Yaa ngi dégg, bàyyi ci xel.
Nit it day bàyyi xel dëkkandoo boobu. Su bàyyi yii xel nag, dana mën a bàyyi xel ki tudd nit digganteem ak moom. Mais ku mënul yee mënoo bi.
Dëgg la.
Profond na.
Te dégg naa dëgg.
Oustaz, léeg-léeg nag mu dem ba ci xóot ba nag.
Waaw, damay bëgg rek ñu ñëpp gën ko dégg rek.
Kenn du moom. Moo tax ma faa ko xaritoog moom.
Ñu koy dinañ lijjanti ndax ci kaw ci ginnaaw faa boobu noonu amul leneen.
Moo tax moo tax ma koy gën a leeral rek.
Loo ko tuddee rafet.
Bismillah.
Oustaz, lu tax sëy di tas rek?
Ñaareel yi.
Loolu moom xam naa débat li koy indi.
Ñaareel yi.
Mu ne lu tax sëy yi di tas?
Beneen débat.
Maa ne ñaareel yi.
Waa mais Ah oui, it ñu ngi tas de.
Ah oui. Ah wallaay ndeysaan.
Waaw, lu tax sëy yi di tas daal mooy ànd góor ak jigéen la.
Bëri na.
Ànd nag su ci yërmande jeexee
ak mbëggeel.
Ak mbëggeel, tàqalikoo moo cay jege. Sunu boroom it muy wax ci wàllu jote diggante góor ak jigéen, daf ne bu ñu jotee nañu waxtaan. Yàlla ku góor ki la njëkk a conseil ne ko soo amee lu la métti, woo ko ngeen waxtaan yéen ñaar rek, bul ci boole kenn. Foofu la aaya bi tàmbalee: wallaati taqaafuuna nusuuzahunna fa'iduhunna. Woo ko nga waxtaan ak moom. Su ngeen waxtaanee déggoowu leen wala déggalu la, wahjuruhunna fil madaaji.
Utal seede.
Yàlla nee na non, bul demagum fenn.
Ah.
Bu ko waxagum kenn, parce que kaay ma wax la, Fatou Ourey, maa ngi leen di wax Penda, bokk na ci li gaaw a tas sëy, li ñuy gaaw a génne suñu gémmiñ, kenn di xam li ñu ma joteeg sama jabar. Loolu bokk na ci liy gaaw a tas suñu sëy. Nit war nga jote te kenn du ko xam. Jigéen ñi maa ngi leen koy ñaan, bu ñuy nettal luñ joteeg seen jëkkër kenn, loolu daa gaaw a tas sëy. Loolu lañ ma laaj tëgg, maa ngi leen koy conseil, loolu dong la, mooy dañuy gaaw a wax. Maanaam xoola, dama leen di ñaan, dama koy ñaan sénégalais yi, di ko ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy ànd ak ñun, képp ku joteeti ci biir sëy, denc ko, denc ko ba joxe ko jot.
Sëy bi di tas.
Sunu borom daf na étape par étape la, joxe ko jotagul. Nee na bu ngeen demee ba mënoo leen a déggoo, won ko ni mere naa la ci kaw lal bi. Ko wax kenn nag, mais yéen ñaar rek, moom na xam danga koo mere, won ko ko.
D'accord.
Mu ne soo ko ko wonee nanguwul, Yàlla ne troisième étape sax, Yàlla nee na mooy def ko loo xam ne maanaam comme dóor la ko tuddee, dóor. Mu ne dóor ko, mais nag ci charia dóor bi dañuy wax ni jigéen kenn du ko dóor yat, jigéen kenn du ko dóor di ngëb sa loxo, jigéen kenn du ko dóor ci kanam, jigéen kenn du ko dóor fa am yax. Mu ne nga dóor, boo dóor jigéen da ngay tàllal loxo, kon tàpp la. Mu ne nga tàpp ko. Mu ah waaw, parce que Yàlla day bëgg ngeen juboo, mën naa boo ko tàppee mën ngeen juboo sax.
Waaw, ci yoon.
Ok. Waaw kay, mu ne nga tàpp ko.
Système loolu mooy système.
Waaw.
Loolu système.
Waaw, alxuraan lay wax de. Mooy tàppal. Mu ne bu loolu amul, juboo amul, ngeen jóge ci loolu, Yàlla ne xoola, woowil koo xam ni maanaam léegi da ngeen di am ñaari arbitre. Ñaar rek la wax, am leen ñaari arbitrage. Kenn ki ci côté ku jigéen ki lay jóge, mais naka na fa seet nag ku maandu. Moo tax mu tuddee arbitrage. Arbitrage day maandu. Arbitre bu maanduwul rek rey beneen équipe bi. Waaw, mu ne wutal arbitre côté bee, wut arbitre côté bii, nga boole leen ñoom ñaar, ñu ñëw toog ak ñoom ñaar, ku ne ñu déglu kàddoom. Mais ñaar rek la ñuy doon nag, ne bu ci dugal famille yëpp.
Dëgg la.
Non, da ngay seet kenn ci famille bi koo xam dafa maandu, nga waxtaan ak moom sa problème. Yàlla ne ngeen toog nag, in yurida islaaha yuwaffiqullahu. Nee na bu fekkee ba ngeen sëy bi continuer, bu ngeen ma defee la loolu, ma dugal ci participation man Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Nee na bu dee ba ngeen sëy bi continuer, su ngeen ma defalee li ma wax, man maay ñëw nag léegi.
Est-ce que
Mooy danaa nàmm sa xol, nàmm xolam, ngeen jubóowaat.
Ngeen jubóowaat.
Mais ñun bii lañ am problème comme nii ma ko détaillé. Moo tax maa ngi ñaan ñëpp di ko doxalee nii.
Borom sëy yi Borom sëy yi, fëgg leen seen nopp yi.
Tuuse nga ko.
Ku dégg tas da ngay fëgg sa nopp booy sëy. Xaa ma fëgg sama sëy bi bu ko kenn tas.
Touché na la. Question bi xaw ma kii nee na lu tax nit yi doy waar.
Lu tax nit ñi doy waar?
Boo demee la faatu
Waaw, non, ah déet, moom kay daa waroon wax ñi tax, lu tax ñi doy waar doy waar bokk naa ne question bi xaw na doy waar.
Lu tax nit yi doy waar.
Non, maam bu wax lu tax nit ñi, waaw kay, na wax rek lu tax ñu doy waar. Doy waar parce que nit ñi du ñëpp a doy waar.
Du ñëpp doy waar.
Waaw, maanaam ñu tax, lan moo tax ñu doy waar doy waar? Ah, mooy li ñu doon waxtaane sànq rek. Li tax ñu doy waar doy waar mooy li ñu doon waxtaane sànq la.
Jikko yi.
Jikko yi la rek. Nit moom bu muur, bu xolam muuroo faaw mu doy waar. Yàlla bu Yàlla muur sunuy xol. Moom daal nee ko lu ñu mën rek ci gën a góorgóorlu jaamu Yàlla, nañ ko def, dana tax doy waar gën ñoo puus. Loolu daal laa koy conseil.
Ñu ñëwaat ci beneen question. Kii nee na homosexualité nan lañ koy traduire en Wolof?
Góor jigéen.
Ay borom ñaari tur yi.
Waaw, góor jigéen.
Nan la ñuy, enfin homosexuel peut-être dans les deux sens hein, borom ñaari tur yi ci part et d'autre.
Ci góor ñi ak ci jigéen ñi.
Comme ci jigéen ñi, waaw. Comment vivre ensemble, nan la ñuy dëkk ak ñoom?
Nan la ñuy Mooy boo mënee fu ñu jaar nga bañ faa jaar.
dëkk ak ñoom.
Mbedd moom wuti beneen mbedd. Defal noonu. Bu ñu ñëwee ci xew, boo mënee jug dem nga jug dem xew ma. Bul bokk ak ñoom jataay. Lu ñu laal bàyyi. Fu ñu participer seen alal bu ca bokk. Moo tax ma wax ni est-ce que joueurs yi football duñ leen fay ci xaalisu góor jigéen?
Am na ku ko laaj.
Est-ce que sax.
Kon est-ce que dañu war a bàyyi équipe yi?
Ku bëgg a liggéeyal Yàlla.
Oustaz nag, bàyyi équipe bi du yomb de.
Ah, moo tax nag kon xam nga nu ñuy def.
Xaalis bu weex tàll la.
Na ñëpp noppi rek.
Te maandu.
Te bàyyi. Dañu bàyyi leen ñu liggéey. Mais bu fi kenn def kenn nitu Yàlla. Mataguñ nitu Yàlla de. Parce que geddaguñu góor jigéen.
Léegi soo leen xamul nag tamit?
Nooy dund ak ñoom?
Waa, xam nga ku xamul moom, l'islam Toppagu la ci dara.
xamoo. D'accord.
Maanaam heure boo déggee ñuy wax nit di ko topp ci dara, day fekk mu xam. L'islam génne na ki xamul. Da nga ko ne ki naan sàngara xamu ko woon. Non, bokkul ci ñuy bindal bàkkaar. Xamuloon lii sàngara la.
Non, comme ñun ni tey ji ñu ne la diw borom ñaari tur la, te yow amoo ci preuve, amoo ci dara, est-ce que loo war a gëm la tamit, wala nga préféré rek mandu ci ne man xamuluma ko dara?
Waaw, mais xam nga Xam nga maanaam buñ la waxee ni diw borom Maanaam lan mooy diw borom ñaari tur la?
Dès lors que wax nañu ko.
Ndax dañuy jekki-jekki rek maanaam seet kenn mu neexu la rek nga ne ko.
Loolu la tamit. Wala nga gis nit mu xaw a efféminé rek nga ne borom
ñi Parce que loolu tamit nit ci bind la, am na ñoo xam ne dañu efféminé.
Loolu bu ñuy wax maanaam bu ñuy wax dañuy wax li xew.
Man kàddu yooyu dama ci xaw a kii daal.
Mooy société bu tuddee seen bopp nangam. Maanaam ñooñu la Yàlla wax ni seen alal, bul nangu mu dugg ci sa alal. Yàlla buy wax maanaam affaire bi dafa am tuuti ay no mbir yu ko Yàlla waxee. Bu ñu nekkee ci dara, bàyyil, bul ci dugg. Mais waxuñu olay nga jékki-jékki seen koñ kenn neexu la rek nga naan góor jigéen la. Waxuñu loolu.
Waxuñu loolu de.
Waxuñu loolu.
Xool nit ki arrangé wu la rek nga tuumaal.
Maanaam bu ñu ko attee noonu, nañu koy attee ci qualité ya ñuy wax ni ku ko amee mbaa ku ko yore mbaa ku ca bokk, ci misaal ñu boole la ca. Ñu mën ne ñii la, ñu ber leen, maanaam génn ci seeni mbir te xam ni ñun ak ñoom bokkatuñu yoon. Parce que Yàlla moom ku nekk góor jigéen la mu ca wax dafa compliqué. Maanaam képp ku ci ne Yàlla waxu ci dara, da ngay wax loola neex. Yàlla wax na ci. Maanaam xas na leen, rëbb na leen, alag nam réew ngir góor jigéen. Waa kër yoon talal Luut bi mu leen di alag, góor jigéen dong la ñu def, mu alag leen. Kon nag bu ko kenn yaatal cim réew, bu ci kenn maanaam sori, maanaam mbir la moo xam ne daal bokkul ak diine l'islam lenn, moom yoon la, l'islam yoon.
Benn diine boobu.
Lu lislaam wax ci jeng, jeng, waaw, lu lislaam wax ci jeng?
Waa, jeng moom ci lépp ci àdduna, ku jeng rek, maanaam sunu borom nee na boo dekkee yomal xiyaam, doo dox mukk normal, da ngay mel ni ku màndi.
Da ngay jeexu.
Ci Yàlla musal.
Da ngay jeexu. Maanaam jeng moom ci lépp nag, maanaam bu kenn jeng.
Kon de góor ñiy jeexu fii dinañ bëri.
Nit xam nga faatu jeng, bu ko kenn déggee ni rek, bu ko kenn àtte rek ci nit ku am ci misaal ay soxna.
Ñooy jeng nag, ñoo ëpp liñ ciy jeng nag.
Ñu àtte ko foofu.
Waaw.
Non, faatu nit sax dina jiite société jeng.
Fatou kañ ngay noppi?
Te jeng.
Nit dana nekk njiital société jeng. Nit sax dana nekk coach équipe jeng. Maanaam nit ci lu la mën a jeng. Maanaam nañu bàyyi xel li may wax. Jeng baaxul. Nit day maandu ci lépp nag. Say njaboot maandu ci. Ci lépp maandul. Waaye nag nan lañ koy déggee? Mooy kenn ku ne wàcce ko wàccuwaayam. Loolu mooy maandu. Boo déggee maandu mooy ku ne ma wàcc la sa wàccuwaay. Loolu mooy maandu. Ah déet, imaamu koñ bi da nga koo bëgg a yemale booy xale bu góor koñ bi. Ñaa la noonu da nga war a maandu, imaamu booy bi nga war a yemale. Déedéet, moo tax ne faaw ñu dégg ni may waxee tamit nag, fi may waxee ñu dégg ko. Imaam da nga ko war a tuddel turu imaam, bokkul ak booy xës mi ngay woo naa ko xës.
Na naan ko di jëlu.
Merci beaucoup. Maanaam anzilu naasa, yonent bi loolu la wax, daf ne ku ne wàcce leen ko wàccuwaayam pour nga maandu. Buñ nee maandu nag, bu kenn noonu dafa war a yemale ñëpp. Non, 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 ñëpp dañoo yem. Ci misaal société bi ñëpp yemuñu fi. Dafa am ay hiérarchie, kii dafa toll fi nga ne na ñëppale ñëpp. Ci misaal bu doon joxe dara nga ñëpp dafa leen war a yemale. Non, kan moo noonu la mën a nekkee? Non, mënuñoo yem. Mais maandu mooy ku ne nga wàcce ko wàccuwaayam. Xataa nag loolu nañ ko wàcce ba ci say soxna, ba ci say soxna, ku ne wàcce ko wàccuwaayam. Ah, ki nga xam boo ñëwee mu daw gàttandu la, dina nuru ki nga xam boo ñëwee mu fa ñaara kanam.
Ah, boo ko defee lu tax mu fu ñaaral?
Ah déet, damay laaj rek, damay laaj, dama ne.
Boo ko defaraloon li kii la gàttanu di def daal mu gàttanu.
Waaw Fatou, dama ne xam nga wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay la. Maam ki nga ñëw fekk mu fu ñaara laa ak ki nga ñëw mu daw gàttandu la. Est-ce que yem nañu foofu ci jamono boobu? Soo def naa du ñu yem jamono boobu. Moo tax dama ne Dama ne damay bañ ñu ne kooku dafa jeng, jengagul.
Ah, ci jamono boobu du ñu yem.
Jengagul.
Da ngay lijjanti. Maanaam ku ci nekk lan moo waral lii rek ñu jéem cee waxtaan. Mais damay bañ ñu askanale jeng rek ci sëy. Jéng ci lépp la. Mais nag maanute lan laay maanute ni ma ko firee lay mooy ku ne nga jox ko li mu moom. Loolay maanute. Damay bañ maanute mu ne ñu ne yemale.
Waaw.
Waaw, yemale du maanute.
Heureusement kër Uray mu ngi ñuy dégg.
Waaw kay.
Mu bañ a jeng.
Waaye yow mii di mbaa jàmm la.
Waaw.
Kii nee na est-ce que jigéen ñàkk lu mu war a jox njabootam mën na ci jaay boppam, su ma ko mënee waxee noonu ci wolof?
Waaw, loolu wérul. Ñàkk lu mu jox njabootam munul tax mu jaay boppam, sharia libéré wu ko ci.
D'accord.
L'islam mayu ko ko. Parce que l'islam dafa xaraamal njaaloo. Te masu koo daganal fenn. Dabunu benn aaya bu ko dabar daganal. Amul it fu nit di toll ba sharia ne la njaalo. No, bu fekkoon ni daal bakkanam mooy bëgg a rot. Bakkanam mooy bëgg a rot. Ay docteur vérifié yëg ni faaw mu sëy. Su boobaa dañ na nañ ko bàyyi mu sëy pour bakkanam woowu mucc. Te nag foofu nag problème mu bakkan lañu wax. Waxuñu problème mu njaboot, na leer. Njaboot boo ñàkkee ba ñàkk amoo loo leen dundal, nga dem ñaani.
D'accord.
Nga dem jaay ndox. Nga taxaw fii ci station yi, ku romb nga tàllal ko loxo.
Bëri na fi nag.
Waaw kay, mais Yàlla waxu la mukk ne la ñàkk sa njaboot loo leen jox na tax nga dem joxe ji sa bopp. Araam na. Ku ko def bindal nañ la bàkkaar, boo deewee safara nga jëm.
Est-ce que
Bismillah.
Non, Penda, tey bëri nga ay question.
Jëluma yëpp, yëpp nga ci suuf.
Ah.
Maa ngi moom ñoo trier nii sànq rek au hasard parce que temps bi xamoon naa ni moom
askan bi jaaxle nañ.
Waaw, adduna bee fa toll.
Kii tamit presque même question bi la wax, lu l'islam wax ci jigéen buy foowee boppam, presque même wala.
Waaw, xam nga dañu toll ci jamono woowu, moo tax question yi gën a jubu foofu. Parce que nit ñi dañu xaw a banaliser tey njaaloo. Bu ñu seetloo rek dañ ko xaw a banaliser quoi. Te Yàlla xam na ni
Du lu ñuy
rafetul de. Beneen bi mooy dafa bokk ci liy delloo réew ginnaaw. Dafa bokk ci liy delloo am réew ginnaaw. Maanaam sunu maytuwul yooyu dafay yàq lu bari ci sunu société. Te Penda, maa ngi leen koy wax, est-ce que xam ngeen lan moo tax yonent bi wax ne nanu ko gën a maytu? Ñu ne lu tax? Mu ne gis nga kersa gi ngeen amoon asum néew, su njaaloo baree kersa gi jeex. Ah, njaaloo kersa lay njëkk a diñ ci nit. Ah, nit bu koy def day dootu am kersa.
Est-ce que
Te àdduna bu nit ñi ñàkkee kersa, réew moom kenn dootu leen defar. Moo tax ma ne baaxul cim réew. Day yàq jeunesse. Waaw, moo tax nee ko daal loolu na ko jigéen ñëpp gën a maytu, góor ñëpp gën
Penda, ndax sa temps jeexul, waxtaan bi neex na de. Ñoo ngi tàllal
Waxtaan ñu defaat deux rek ma.
Te sa question yi dañoo bëri.
Bon, yi aussi waxtaan nañ ci sànq.
Yii dañoo bëri. Est-ce que doo ko denc ci pour beneen kii bi?
Ah.
Doo ko denc pour beneen Beneen waxtaan bi.
Bi ci suuf bi nag.
Yooyu moom bàyyi leen ba beneen waxtaan bi rek.
Bon, lii aussi waxtaan nañ ci sànq, équilibre social bi lay laajte diggante riche yeeg pauvre yi, ndax du indi conflit?
Waaw, xam nga Xam nga loolu lépp rek sànq junj nañ ko.
Mooy un peu li xew ah.
Mooy bu ñenn ñi nekkee ci kaw, ñenn ñi nekk ci suuf. Ñi ne ci suuf népp nu ñu mën a def pour dem ci kaw dañ naan dañ koy jéem. Waaye li ma wax rek te man loolu laa koy tout le temps di tëjee, mooy nañuy delloo ñun suñuy xel ci Yàlla. Loolu daal loolu rek moo mën a faj jàngoro bi. Mooy maam ñun ñi amul ñu delloo suñu xel ci Yàlla te dal nag. Waaw.
Te wóolu ko.
Waaw, ñu delloo rek suñu xel ci Yàlla te dal, parce que affaire yi moom boo nee fara force fi ñële toll fa laa jëm ak nu ma ko mën a defee dama cee dem. Dama lay wax de, di nga xuus ci yoon woo xam ne jaaduwul woon. Loolu nag muy oustaz baak, muy liggéeykat baak, muy ku mu doon, dama ne bis bu tegee bëtam ci ñenn ñu ko tiim, su deful ndànk dana ko jaare ci yoon woo xam du noonu pour dem ci. Nit daal day dal.
Fu mu war a yegg, sunu borom xam na ko.
Incha Allah.
Nit balaa dee ci kaw suuf, li mu war a lekk kenn mënu ko téye.
Kenn mënu ko.
Yaa taaliba rizqa fi dunya bi quwwatihi taduuru fi baladin minha ila baladin ataxattabta nafsaka fi ma lasta tudrikuhu. Nitu Yàlla bi loolu la wax, daf ne yow miy daw di rey sa bopp, dalal, munoo fexe ba lekk lu la Yàlla jox.
Wallaahi.
Mu ne axsir anaaka, dama bëgg nga def ndànk, ndax fa inna rizqa munqasimun, wërsëg Yàlla séddal na koo pare.
Ak
Yati ilayka walaw fii jibhatil asad, sa bos doonte bu nekkoon ci jëwu gaynde da nga ciy jot.
Dëgg la.
Moo tax kenn ku ne ñun jeunesse bi nañu gëm loolu. Ku ne jàppal ni li ma war a am kenn mënumaa gàllankoor, dama ciy jot, waaye nag damay jaar ci yoon yu ko Yàlla santaane. Man daal loolu laay conseil ñëpp. Bu équilibré amul it, équilibré moom du masa am, parce que Yàlla moom du tollale jaam ñi. Nanu bàyyi ñi ne ci kaw ne ca kaw, ñi ne ci suuf ne ci suuf, kenn ku nekk rek dund na mu war a dundee. Tabaarkalla, sunu borom organisé na àddunaam ba noppi te kenn mënu koo yàq.
Te kenn mënu koo yàq.
Nañu góorgóorlu bu baax a baax.
Léegi Oustaz, doo ko laaj lu mu lu plan.
Macha Allah. Maanaam Penda, Fatou, fexe leen ba bu mu fi def dara lu jëm ci wàllu Parce que
Bu fi def bêtise de. Question yi nag desoon na lu bëri.
Gisaane lay def.
Malheureusement temps bi Dafa am fit de.
Dafa am fit. Gisaane lay def, dafa am fit. Waaw, dafa am fit.
Ku ko bàyyi mu ba ngay seet.
Moo tax li ñu fi waxtaanee yëpp moom xam naa dina
Koor maak Koor maak fay.
Waa, xam nga moom ndeysaan maamam yaa tax.
Waaw.
Waaw, ay maamam bu ci ñibbee rek dana mën bagage yi.
Waaw, nag.
Waaye waaye nag maa ngi lay wax ni
waaw, loolu
Waaye maamam yaru ko.
Maa ngi lay wax ni sunu borom de
Lu mu wax ci lii?
soppul lii de.
Sopp ko de.
Waaw, sopp ko de. Waaw.
Oustaz, bu ma fi booleeg Yàlla.
Borom bi de soppul lii.
Tàmm nga saa yu ñu plateau nga boole ma ak Yàlla.
Déedéet, man kay.
Waaw, bu ma booleeg
Non, yow xam nga yow doo ko def.
Yow sax.
Mais ñi koy def ci àdduna tamay seetaan.
Yàlla sopp ko.
Maanaam maa ngi leen di wax ni Yàlla soppul lii. Beneen bi mooy Yàlla du wax ñu koy weddi. Yàlla moom moo ne kenn xamul lay xew suba. Moom moo ko wax de. Maanaam ñun ñu taxaw weddi loolu. Weddi gi nag mooy man mi jël sama xaalis dem ci nit ne ko wax ma lan mooy xew suba. Man maa njëkk a weddi.
Ah, ma foog ne listixaar dafa baax ci lépp.
Non, listixaar nga wax de.
Ci lépp looy dugg.
Listixaar bokkul ak lii.
Listixaar nga wax de. Bokkul ak ma dem laaj nit pour mu wax ma lan mooy xew suba, ndax daf ne la wutal kii nga wax li nga bëgg.
Waaw, sama soxla comme.
Waaw, nga ne ko damaa bëgg a xam suba, ginnaaw suba wala nanga maanaam luy xew. Ah, mais yow kay xam nga ne yow yaa njëkk a weddi Yàlla. Yaa ko ne Yàlla maanaam affaire yi mën nañ xam luy xew suba. Léegi moo taxit gis ngeen déception yi ñuy am.
Jullit day kumpa.
Gis ngeen déception yi ñuy am. Mooy heure bu ñu ko defee. Mais ñaata nit ngeen dégg ñu naw leen ci affaire bi ne dañ cee aay.
Duñu jóg ci lii.
Ñu ne mbër mi mooy daanu, beneen mbër daanu.
Dëgg la.
Mais day wone ni Yàlla li mu wax mooy dëgg. Maam ñoom xamuñu li xew.
Dañuy ëlbati carte yi, carte yi dañuy ëlbati.
Maam dañuy nax rek. Wax naa ko démb ci benn jataay, ma ne léeg-léeg gis sëriñ ba la waaw, sama jaaro bi ko takk da ngay am xaalis, mais moom na ko takk te bañ koo jaay.
Waaw, kon
Léegi mais ñun dañoo xam dañ ñoo yomb xam nga sunguf bi boo ko naanee da ngay am xaalis. Jarul jaay kay, yow naan ko rek am xaalis.
Waaw.
Mais dañuy nax ci réseaux sociaux yi, dañu nax nax Non, bëgguñu ñu am xaalis.
Dañuy bëgg ñu tamit ñu am xaalis, oustaz.
Bu ñu bëggoon a am xaalis, dañuy jox sunguf bi fekk Maam dañuy jox sunguf bi ña leen jege te amuñu xaalis, ñu naan ko.
Ci ñoom la di commencé.
Mais jarul ñu ñu koy jaay ñun ñu ñu gisagul. Mais kon kay sunguf bi day may xaalis, loo ciy jaay? Doo ko naan rek am xaalis. Mais loolu day wane ni ñun dañoo bëgg ko ñu nax. Xam nañ boo waxee loolu, xam nañ Sénégal ku leen nax lay wër lu ñuy wër.
Naan ma indil ma xar, indil ma ceeb.
Mu ne xaaral ma nax leen. Daal di ñuy andil ab sunguf nañu booy ko naanee am xaalis. Léegi nag nga dem naan ci sunguf ba bëgg a dee, jox ko sa xaalis te dara doo ko am. Xam nga loolu moom moo ci mujjee am xaalis. Moom kay damay ragal ni dafa bëgg a wax sunguf si ko jaay am xaalis. Moom loolu la waroon a wax. Moo tax ma ne bëgg naa faw ñu yeewuwaat tuuti, am xel tamit nag ñu nit, parce que nit ñi dañuy nax rek. Te lépp nag li ko andi mooy suñu ñàkk gëm Yàlla. Ku ñu jaayub jaaro woon ñu ko lekk suñu xaalis, parce que jaaro ku ko takk am xaalis. Luñ ciy fay moom, luñ ciy fayee ko moom kay da ko waroon a takk rek am xaalis mu jeex.
Di ko partager. Di ko partagé.
Di ko partagé.
Moo gën coow li. Mais dama ne dem nañ ba xam ni Sénégalais yi ku leen nax lañ bëgg.
Kon du fayeeku sax.
Léegi ñoom it dañ ñuy nax. Man nag waxuma ko pour yàqal sëriñ si de. Sëriñ ñi ngi am ba léegi. Ñii mën ñi ngi mën ba léegi. Mais dama ne yii ma gis ci réseaux sociaux yi ay tappale la ak i caaxaan.
Oustaz, dinañ la jël si de.
Li Man waa bu yeboo man xoola, man li ma waxoon laa leen di waxaat.
Oustaz ragalul loolu, Yàlla la fi nekkal.
Man li may wax, seetuma ku bëgg, seetuma ku mer. Man xam nga looy seet? Ndax Yàlla ndax d'accord na li ma wax.
Man loolu moo ci ñor, Fatou. Yàlla xam na loolu moo ma ñor, sama mission bi may dox ci kaw suuf. Su ma ci paree, bàmmeel laa jëm.
Incha Allah.
Ah, mission boobu rek laay dox ci kaw suuf.
Dossier.
Waaw, maam su ma ci paree dem bàmmeel. Maanaam mooy lan? Mooy faw ñu yee nit ñi, wax leen ñu toog xalaataat, dellu si tuuti, bàyyi li ñuy foye. Parce que dañu fi nekk di ñu foyee. Fatou, xamoo leen ni yii ci réseaux sociaux yi moo andi nit ñi di bon, nit ñi di soxor. Parce que xam nga dem ci sëriñ mu lay wax ci sa mbokk lu bon, lu mu la def. Xam nga kii yàq na seen famille. Téegoo ko. Kii yàq na famille bi. Parce que li muy wax xamoo dëgg la, xamoo du dëgg, mais yàq na soxol.
Non, ça c'est vrai.
Ah, te damaa jàppoon ne tamit sëriñ si nañu bàyyi xel ci loolu. Ku ñëw bëgg nga ñaanal ko, ngal la bu ko wax ci nit lu bon. Ñaanal ko rek.
Ñaanal ko rek te Yàlla tax.
Bu ko wax ci nit lu bon, loolu maa ngi koy conseillé sëriñ si lu ñu dimbali ci loolu tamit, ñu defar réew mi. Pour ñu defar nag, xam nga ñiy defar, ñi di yàq nag du defaru.
Na ñëpp ànd defar.
Na ñëpp ànd defar. Maanaam boobu traditionnel nañ ñu dimbali. Ku ñëw bul ko wax ci kenn lu bon. Defaral ko rek. Ñaanal ko rek nga orienté. Man de loolu laa di ñaan. Pour ñu bokk defar réew mi. Bu ñuy dee waaraatee, ñee di wax lu bon kay, affaire du baax. Te ku wax nit ne ko diw moo ngi ci sa kaw, yàq nga diggante boobu, yàq diggante boo xam dootul defaru ci àdduna.
Waaw, loolu moom.
Parce que xoolal heure boo toogee xalaat loolu, xalaat ñaaw.
Xalaat loolu, Dëgg la.
Te xamoo li nga wax dëgg la Wala du dëgg.
Loolu du dëgg.
Moo tax maa ngi koy ñaan sëriñ si.
Mandu.
Nanu bàyyi di wax ni maanaam diw ma nga lay yàq. Bu ñu tudd turu kenn, nañ bàyyi nit ñi.
Nañ bàyyi rek.
Waaw, nañ bàyyi rek noonu. Man daal loolu maa ngi koy ñaan parce que dafa bokk ci lay defar nag.
Dëgg la.
Société bu ñu bëggee defar, parce que bu nit ñi jubóowul rek, liñ bëgg a defar duñ ko defar. Te am na loo xam ku ko wax rek yàq nga diggante boobu, dootul jubóo. Yal na Yàlla dimbali ñu.
Amiin, amiin, amiin. Waxtaan bi neexoon na, ah, du doy, du doy, mais dinañ ko indiwaat ci kàttanu suñu Borom ci fan yu néew, incha Allah.
Incha Allah.
Laa uray ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waa Penda, maa ngi lay jaajëfal di kontaan ci oustaz.
Tàggu bi ay 10 minutes lay jël.
Mu tënku ko. Amul problème, sama doon nga. Maa ngi tàggu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo baax di ñu seetaan saa su ne, di kontaan aussi tamit nekkaat ci biir émission bi ni mu dellu si waatee ak li oustaz indiwaat ci lu bees tax, macha Allah. Je pense que ñi ko doon xaar tey satisfaire nañ leen. Parce que lépp lu mu fi waxtaan rek téere li may wax rek, man moom maa ko bëgg, maa ko fan. Leneen lu ci nit xalaat sa problème la.
Yal na Yàlla bokk
Keneen ku ci ja aussi tam sa problème la. Mais man bëgg naa oustaz.
Yal na Yàlla bokk
Yàlla def
Loolu la Yàlla def.
ñëpp.
Waaw, donc maa ngi leen di jox dig daje rek bu ñu fi dajewaatee, incha Allahu rabbi, ci fan yu néew rek. Incha Allahu rabbi, tey ñaanal ñëpp jàmm.
Incha Allah.
Wasalaam.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
La Fatou.
La uray nga na nga faa oustaz.
Pire.
Ma pire, xaaral léegi ma wax la ndax sincère na wala sincèreul.
Mais yow da nga waxoon sax yow da nga maa fa.
Dara sincère fi ci fa Dara sincère.
Ngi yàq de.
Yàq na bu doon listixaar la ma gëm.
Ne ko dara sincère fi.
Lii bu doon listixaar la ma gëm.
Oustaz, man dama ne sama xol laa la def.
Fatou mën na tooñ.
Man sama xol laa la def.
Yow Billaay.
Sama xarit nga, sama tippoo nga.
Kenn xaju ci.
Moom ani moom kañ la fi commencé faa li la ñuy wax ci Sénégalais yi, parce que tippoo naa la jël bu bëgg a ñëw tamit encore dugg.
Yëf yi.
Eh, taxawal si bunt bi.
Oustaz.
Ah Ourey, tàggoo nga ba pare.
Du ma defante, dañ maa tibbal, du ma defante.
Dëgg la, waaw, loolu laa ñaanoon moom ci koor ba léegi.
Waaw kay Nag oustaz, sama bëgg nga bàyyi oustaz su tranquillement, wutal keneen ko faa. Yow jàppal si koor Ourey, na jàpp si koor Ourey te mu bàyyi oustaz, dégg nga? Waaw kay, pen la. Léegi nag si kaw loolu laa Ourey, maa ngi lay tàggu di la wax ne lii nii dara sincère fi, bàyyi ko bu jàll, bàyyi maag sama oustaz bi, dégg nga? Di remercier donc téléspectateurs yi nga xam te ne ñoo ñuy seetaan suñu chaîne suñu Label TV ci xolu Sénégal ak ci xolu sénégalais yi, di sàkkuwaat ñaan ci suñu kilifa diine yi, suñu Label TV ci kam ci kaw si kanam, ci jàmm aussi ci biir Sénégal. Sama kii won na ma ko, sama pêcha yi won nañ ma ko, nee nañ ma ci kaw si kanam rek alama ci kaw loolu. Comme ni nga ko waxee, ñu joxante rendez-vous ci beneen waxtaan ak askan wi, parce que soxla nañ ko. Foog ustaas yi di wax, foog sociologue yi di wax, foog képp koo xamante ne rek tey jii, voilà, boo waxee di nga am nga mbébét ne di nga changer dara ci société sénégalaise bi ci lu baax, ñëw leen ngeen wax ci média yi, puisque nee nañ ñun tamit ci ñi war a defar société bi lañ bokk. Ñuy ñëw ci média yi di wax, askan bi di leen di déglu, askan bi di defaru, du dëgg?
Fatou, wax nga lépp.
Mu ngi noonu. Ah,
li ma ci tegaat du mën a bëri, Fatou.
Ci laa dëkk nag, ci bar rek.
Dangaa tënkloo sama xarit bi, wax nga lépp dafa mu toll nii noonu tàggatoo bi.
Noonu la ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, yéen suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal. Fas yéene àndaat ak yéen ci yeneen thématique. Dinañ indi thème bu ne, dinañ fi dalal tamit invité bu ne, incha Allah, ci fan yu néew, ndax ni nga koy waxee bés bu ne, yéen yéen a ñu tax a exister, yéen a ñu tax a nekk. J'espère nag vraiment, maa ngi ñaan Yàlla di sabablu ni que li nga fi jot a waxtaane yépp tey ji dugg na ci biir nopp yi, dugg na ci biir kër yi, ñu ànd ñun ñëpp defaraat société bi, incha Allah, ba am ci li nga ci bëgg. Oustaz, comme na ma ko dara ni ma ko faralee di def, ñu joxaat la mot de la fin bi, kilifa gi, nga tëj émission bi.
Alhamdulilah.
Boo koy jox kàddu gi day ci naan oustaz xaritu Fatou.
Oustaz xaritu Fatou, ñu bàyyi la nga tëj.
Yal na Yàlla defal ñu ak nangu. Te Yàlla bokk nu sopp ñun ñëpp.
Amiin.
Parce que ay jullit bu ñu soppante rek, Yàlla sopp leen.
Dëgg la, dëgg la.
Te Yàlla dogal na loolu ci kër gi. Te ànd moom, li ñuy wax ni liggéey, loolu dafa bokk ci liy avancer liggéey. Mooy ay nit dañuy ànd, bëggante, jàppalante. Kenn ku ne xam ni faayu sama morom sama faay la.
Dëgg la.
Kenn ku ne xam ni émission sama morom bu doxee, maanaam suñu télévision moo dox.
Dëgg la.
Maanaam kenn ku ne jàppale sa morom, ku gis fu nar a faay nga daw toog fa.
Dëgg la.
Ne ma taxaw fa pour liggéey ànd. Aljamaatu rahma wal furqatu azab. Sunu borom nee na su ngeen àndee nii am doole, mais su ngeen tàqalikoo du ngeen am doole.
Dëgg la.
Man loolu maa ngi koy ñaan te gis naa ko ci sunu kër gi. Yal na la saxal loolu.
Amiin.
Gërëm mboolem nag ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñun.
Amiin, amiin.
Béggee nag bu baax a baax a baax nag yéen ñi nga xam ni tamit, li may wax rek, ay ndaw ngeen te terewul yéen a ngi am ay vision yoo xam ni am vision tey mag ñi la woon. Waaw, mag ñi mooy fexe ba société bi nu ñuy def ba defaraat melokaan yi, defaraat jikko yooyu, ay vision mag la. Kon yéen bu ngeen amee tey vision yooyu, wut ay plateau créé ko ngir dimbali askan wi, yéen it wax dëgg Yàlla amal nañ leen njukkal. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen.
Amiin.
Commencé ko ci Penda mi nga xam ne moom mooy rôle affaire ci moom lay bàyyi ko di dem ci gaa yi. Yal na Yàlla taxawu ko. Soxna Fatou, yal na Yàlla mottali sunuy kaamil ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rey ñu ñaanal ko Yàlla moom it, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko.
Dina
Dañ koy tooñ yëpp ko lool, waaye loolu lépp li may wax rek, moom xam nga dafa am ci koor gi ay affaire, moo tax moom fi teel dootu la tooñ léegi, jeex na. Yal na Yàlla bokk defar yëpp rek. Ñu gërëm it ñi nga xam ne ñooy techniciens yeeg caméraman yi, mboolem fu waay ne rek ñu gërëm la. Ñaanal télévision bi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Ñu ngi ñu doon seetaan ñëpp, ñu ñaan sunu borom yal na Yàlla kàttanal leen te def ci réew mi jàmm. Waxtaan wi lépp lu ci jub ñu xam ne nammeelu sunu borom la ak mbaaxam. Lu ci dëng rek ñu xam ni matali doomu aadama la, mais ñun ñëpp li ñu bëggoon mooy defar. Lépp lu ñu wax it mu déranger nit, nañu ko jéggal te xam ne waxuñu ko ngir gaañ ko, waaye dañ ko wax ngir jubbanti. Te ñun ñëpp rek kenn waxul ni kii jubbanti dafa gën a jub nit ñi, déedéet, waaye kàddu sunu borom la. Léeg-léeg ma wax ko mu dal ci sama kaw, man ma xam ne man maa ko moomaale, mais damay xam ni kàddu sunu borom la rek, ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku ne da ngay wax rek, ndax Yàlla moom, sam papa daan na wax doom ku dem ba ñu rus laa wax dara, Yàlla na fekk ngay jàngal Alxuraan. Ma ne ko lu tax? Mu ne moom dina la wax dëgg. Waaw, moo tax maa ngi ñaan rek ku mu dal sa kaw rek nga jël. Man léeg-léeg ma wax aaya mu dal sama kaw, ma xam ne maa ko moom. Noonu la rek nag, kenn ku ne jàppe ko noonu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix ak dégg.
Amiin.
Bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nag yéen incha Allah ci beneen émission lay doon, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa barakaatuhu.